Mustafa Yàlla Yàlla la, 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 Mustafa Yàlla Yàlla la. Sama xel dafa tukkee jëm jëy naaw, borom daaru laa di woo. Laa ilaha illallah. Sama xel dafa tukkee jëm jëy naaw, borom daaru laa di woo. Laa ilaha illallah, borom daaru. Sama xel dafa tukkee jëm jëy naaw, borom daaru laa di woo. Laa ilaha illallah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oui.
Ci loolu nag.
Naka moom?
Moussa. Grand, yaa ngi toog. Taxawaay. Père.
Moustapha.
Ci loo nekk.
Cissé.
Waaw, sant.
Naa def.
Yaa ngi.
Moustapha.
Ci loo nekk.
Cissé, yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla, jekk na.
Bëgg sa papa kontaan.
Ngeen def ñaari couple nii.
Waaw,
gis nga de.
Man may takki jabar.
Waaw, yow sax da nga soppeeku nii tey, xanaa dafa am fooy dem?
Waaw, école laa waroon dem de. Pourtant maa ngi la koy wax démb sax. Man bëgg a xool suñu programme bi, comme suñu inscription yi tey lay tàmbali. Xoolaale programme bi aussi, xoolaale foofu gars yi pour année bi muy demee. Waaw, looloo tax ñoom ñu bëgg xëy tey. Pourtant maa ngi la koy wax démb sax.
Alhamdulilah. Ah waaw, kon de xanaa ñu dénk la ay kaddu rek. Waaw, médecine de moom njàng mi yombul, waaye ku ko jàng ba mu dese la benn année rek def nga pas-pas. Li ma lay dénku nag lenn rek la, mooy nga xool ci sa mag yi di Alioune, roy ci moom, def ni moom, ndax fii nga toll nii nag moo la fa jiitu woon, te tey bokk na ci ñi nga xam ne ñooy fajkat yu gën a mag ci Sénégal. Li ko ko may nag mooy jom, fulla, fayda ak farlu. Un sociologue disait: c'est celui qui a qui est, celui qui n'a pas n'est pas, celui qui donne ordonne et celui à qui on donne se subordonne. Te subordonne nag, foo ko fekk nag du doon koo xamante ni dina mën a joxe digal, ndax dafay féete suuf. Kon nag da ngay góorgóorlu ba bokk ci loxo yi féete kaw, te fekk foo fekk lu baax, ña nga xam ne ñoo am fulla, fayda, farlu, am jom, ñoom ñoo koy jël. Ah Aliou, xanaa yéenay ànd, ndax dafa mel ni yow yaa ngi xëy nii.
Si papa, ñoo war a ànd sax. D'ailleurs maa ngi bëgg a jaarale ci banque bi comme ça récupérer xaalis pour ses frais de scolarité. Moo tax xam naa ñooy ànd incha Allah. Te d'ailleurs man tam yàkkamti naa mu pare, ba formation bi yegg, comme ça mu fekk si ma ci clinique bi, jàppale ma ci liggéey bi.
Incha Allah, waaw, loolu moom foog naa ni sas la, ndax gis nga Aliou li mu ci jàpp, parce que 8 at di la ko fayal ci ay millions. Kon nag am na loo xam ne loolu. Ah waaw, soxna Astou, yow mi yaayu xale yi, xanaa am na loo xam ne dañ ko ci sànni bopp yebee ko sa doom.
Ah ndijaay, ñun de yaay sunu kilifa. Boo xasee ba wax, amatuñ ci kàddu. Xanaa loolu di ko ñaanal rek, waaw.
Alhamdulilah, ah waaw, moom de baax na. Ah Sophie, sama goro bu ñaaw bi, yow de xanaa am nga ci xalaat, ndax de moom sa waay la.
Dëgg la. Ah papa, yow boo waxee ba pare kay amatuñu dara luñ ci teg. Xanaa di leen ñaanal rek Yàlla yokk seen xewal. Yéen it Yàlla bàyyi leen fi, ngeen fekkee njëriñu njaboot bi yëpp.
Alhamdulilah. Ah waaw.
Incha Allah.
Kon de moom amiin yaa rabbi. Ah waaw, kon xanaa ñu def rek li bépp jullit def bu nekkee ci yoon rek, ñu daal di dajale xel yi ak xol yi ak yéene yi, daal di def fatiha, def salaatul fatiha wala salaatu bu waay mën def, Falaq ak Naas ak alam nashrah. Ah li Yàlla leeral yoon yi, ah lépp lu ñu ragal nga bañ a dajeeg moom, lépp luy ngëneel itam suñu borom ñoo dil la ko te mu jigal. Bismillah. Auzu billahi.
Saa taxal naa ko de.
Su doo wàcc xool ko.
Oui, xaaral ma jégalu ko quoi, oui. Waaye jëwriñ, maa ngi jégalu ah.
Amul solo.
Oui, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Amul solo, amul benn solo.
Vraiment taxal naa la quoi.
Déedéet sax.
Oui.
Déedéet sax. Jàppal ne ci yére yi la yam rek.
Dëgg la.
Ndax kii moom bu laaloon sama yaram wi sax taxul ba léegi nga tilimal ma.
Dëgg la.
Ndax akasa nit moom lay set ak liy tilim ci moom ci xol bi lay nekk.
Macha Allah.
Te li sunu borom dogaloon na ko bu yàgg. Kenn mënu ci dara, il fallait que mu am.
Est-ce que Oui, jërëjëf waay.
Kon amul benn solo.
Merci de la compréhension.
Ñoo ko bokk.
Oui, jërëjëf waay, yow borom baax nga de. Merci beaucoup waay, jërëjëf.
Cher.
Dégg nga sa waay.
Sa waay de foogoon naa ne ba wàccee mu song la. Man ubbi woon naa bunt bi ba pare.
Man loolu laa doon xaar ah.
Mais kii borom baax la de. Dégg nga kàddu mi.
Man bett na ma, foogoon naa ne.
Nee na bu takkoon ci yaramam sax taxu ko.
Loolu la ma wax, loolu la ma wax.
Kii moom wàllu
baax la ah, sincèrement. Il m'a ému.
Ubbi woon naa bunt bi de.
Est-ce que kon ñu mel ni mi ngi am ba léegi.
Allô, bonjour docteur, na def?
Oui Aram, comment tu vas? Ça va bien? Oui, ça va, ça va, alhamdulilah.
Sa nijaay Ousseynou moom lañ fi andi woon. Mais nag bi yoon dafa xaw a sonn nag de docteur, est-ce que doo gaaw tuuti?
Waaw, baax na, baax na, ok, dalal leen ko, kon maa ngi ñëw léegi. Au fait, Moustapha laa bëggoon déposer école am rek, mais avec cette urgence là je vais venir tout de suite.
Waaw, baax na, baax na, waaw, installé naa ko sax, waaw, merci.
Oui boy, faaw ma dem de.
Dama ne urgence la.
Oui, urgence la. Vraiment bëggoon naa la déposer, mais malheureusement sama nijaay Ousseynou moo xaw a malade là. Oui, mi ngi clinique ba sax.
Mi ngi clinique.
Waaw, nga jël taxi rek.
Daa ma jël fii taxi rek.
Ok.
Waaw, incha Allah. Ñu daje si kanam.
Incha Allah, kër ga waaw.
Waaw.
Du courage.
Ok, merci.
Góorgóorlu bu baax waay.
Ok, waaw, incha Allah. Mais sama waaj.
Sama waaj, naka mu yow?
Gëj naa la gis.
Gëj nañ gise kay.
Naka mu?
Sinon nag.
Mais naka vacances yi?
Waaye cool, gis nga rek.
Dégguma la ci vacances ba wala deux fois.
Waaw, gis nga de, xam nga Rek yor portable bon rek.
Si loo nekk. Dëgg la, naka mu?
Waaye cool.
Booy yow ah.
Waaw, gis nga de.
Woor ci vacances yi.
Waaye wooruma sax, mais xam nga nekk fii nii dugg beeg génn bi rek.
Naka mu? Mais inscrire nga?
Non, foofu laa bëggoon a jëm nii nii.
Non, man xoolal, inscrire naa léegi, mais xool nañ dem toog fee ci banc yi.
Ah.
Xam nga ma am lu ma la tegal après ñu ñëw feesu.
Mais bàyyi ma dem door ko ñëwaat rek.
Feesu nga def léegi xoolal rek lu gaaw.
Bàyyi ma door ko ñëwaat Ah.
Tak rek, waaw, ñëwaat.
Loolu nga wax de.
Non, léegi léegi.
Mbaa li nga may wax nii.
Non, lu doy waar.
Leer na ma ne affaire Eva yi nga may wax. Xam nga fi mu toll nii école mi ngi doog ubbi quoi. Te rythme bi fi mu toll nii xam nga tàmmaguma ko, moo tax ci suba ba tey sama bopp baa ngi ñëw. Fii est-ce que amul kuy jaay café sax?
Mais booy ren moom bëgg naa nga jàppale ñu benn affaire. Non, ren moom bëgg naa wax fa dëgg Yàlla gëstu sama wàllu diine, xam samay farata, xam samay sunna, mën a liir ni ñëpp. Waaw, ren moom ba fa dëgg Yàlla foog nga jàppale ñu. Kon te yow Yàlla dimbali na la ba say parents dugal nañ la daara, xam nga say farata, xam nga say sunna, xam nga mën nga yooyu noonu yëpp. Ren nga jàppale ñu ko. Man ak Ousmane maa ngi si waxtaan ak moom sax, maa ngi si waxtaan ak moom keroog. Waaw, ni ko nag sawaay moom ren moom, kon te ren mooy suñu dernière année, te bu ñu fi jógee moom ñaan nañ Yàlla am liggéey, te boobaa jot dootul amati. Te booy fu mu toll nii man kilifa laa, booy loo ma laaj lu jul science beeg yooyu xaw ma ko.
Loolu de moom lu baax la, parce que yàgg naa la cee topp.
Moom dëgg la moom.
Nga may dawloo boobu ba tey. Ah, mais yow lan moo la waar sax?
Alioune sama frère bi, xam nga ko. Moom mu ëndaale tey otom tey ba may inscrire, moom mu ëndaale. Mais booy ñoo romb benn waa ju sol yére bu weex. Alioune ba muy jàdd noonu ak otom ci angle bi rek, am na poto poto yu teg woon foofu. Alioune dafa romb rek noo taqal waa ji.
Est-ce que.
Taqal yére yi. Man foogoon naa ne waa ji, foogoon naa ne Alioune bu wàccee, non, waa ji da koy lekk. Mais xam la ko waa ji tontu? Taqaloo ma yére yi nga taqal. Lii la ko waa ji wax. Boo xoolal nekk sax ni ko bu takkoon sama jëmm sax taqaloo ma, bu daloon sama jëmm sax taqaloo ma.
Ah, yéeme na de.
Muy wax ju yéeme. Alioune, ba ñuy ci yoon bi yëpp lañ doon waxtaan. Affaire bi yéem ma wax jooju noonu.
Waa jooju de moom kawe na, waaye leer na ma ni moom aarif la war a doon, parce que ñoom rek ñoo am genre kàddu yu mel noonu.
Booy, la mooy aarif? Mooy aarif?
Aarif.
Lan la mooy loolu? Booy, ñu dëgg ñu arab.
Mooy ñi xam Yàlla, di jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale ak dara. Waa ji loolu mu yëg ba yéeme, yow da nga ko war a yëg de. Ah, waa ji dafa yëg Yàlla, xam Yàlla, ba lépp loo xam ne dal na ko mu xam ne Yàllaa ko def, mu nangul ko ci. Ah, yow loolu waru la.
Waaw, dëgg la.
War na la, parce que Yàlla daf laa sàkk ngir nga jaamu ko, te jaamu gi nag faaw nga xam ko. Boo ko xamul, naka nga ngay jaamoo? Loolu moo tax di.
Ba moo tax nag ma bëgg ren nga jàppale ñu, ñun tam ñu xam Yàlla, xam suñuy farata, xam suñuy sunna, mën a julli, nga jàppale ñu mën a liir Alxuraan.
Ah, loolu baax na de, waaye xam ni ngay jullee, xam ni ngay woore, bokkut ak xam Yàlla de.
Ah.
Ah, julleeg woor ak natt asaka duñ Yàlla, Yàllaa leen sant santaane.
Loolu mooy jaamu Yàlla.
Mais balaa ngaa jaamu Yàlla, da ngay xam Yàlla mi la ko sant, ndax xam Yàlla ak xam ni ñu jaamoo bokkul. Léegi nag da ngaa war a xam Yàlla ba noppi doo ko mën a jaamu.
Loolu wax ni.
Gis nga waa ji, yëg gi mu yëg Yàlla ak xam gi mu ko xam moo tax bi ko Aline taqalee mu ne ko taqaloo ma, parce que yëg na ni taqaloo ko.
Te waa jooju loolu la xam.
Xam Yàllaa tax mu wax loolu. Bu ko xamutoon du ko wax. Yow mi ko xamul, gis nga, yëgoo ko, munoo koo wax. Te waajooju lam yëg la ko yëgloo mooy sëriñ bi. Bu amutoon sëriñ du ko yëg. Yow yaa ngi nii yëgoo ko.
Mais booy, man tam am naa sëriñ de.
Sëriñ? Ah.
Am naa sëriñ.
Ah, sëriñ xam-xam la, dañ koy sàkku ba am ko. Comme ni nga sàkkoo xam-xamu médecine ba am ko, doog a dem ci hôpital ba faji ji. Sëriñ noonu lay tarbiyoo ba xam Yàlla, yegg ci Yàlla, mën koo yeggale, doog a doon sëriñ. Su ko doonut du doon sëriñ. Lan moo tax?
Man sax gëj naa ko gis de, waaye nag moom fu mu toll nii moom suñu sëriñ, mais booy.
Da nga ko war a gis nag, da nga ko war a gis, parce que malade bu fekkee dafa bëgg a wér, faa muy jege médecin o. Bu jegewul médecin am, nan lay wére? Sëriñ bi da nga ko war a gis, muy xam fa nga toll, di def ci, mën a def ci yow, mën a dindi ci yow.
Léegi sa sëriñ boobu fu mu nekk yow?
Mu ngi fi de, soo bëggee mën nañ fa ànd dem.
Ah, baax na, loolu après nañ ci waxtaan.
Ah.
Waaw, nañ ci waxtaan après, waaw. Wala Ousmane a ngi nee di ñëw sax.
Ousmane man?
Mi ngi nee di ñëw.
Ah, booy bee booy Booy bee day yàq suñu waxtaan rek.
ñu waxtaan.
Liñ doon wax moo ëpp solo. Bu ñëwee fii nii daf ñuy griller rek.
Waaw, mais sama gars yi, demoon naa leen.
Waaw, ñoo raw waay.
Moustapha, waaw, mais kon sa waay léegi ay kurus a ko dese quoi.
Booy, toogal rek.
Non.
Booy bi xam la rek.
Léegi ay kurus day taf.
Da lay mbag rek.
Non, man sa waay ba tey kurusam bi moo ma jaaxal.
Waxoon naa la sànq ba tey bu ko fi woo. Xam bu mag la.
Booy, wuy ma, del sol ci chaîne yi, gold yi, di def ci pain yi, di jël ci xale yi.
Laa doon wax.
Mais ngeen ay kurus quoi.
Waay, booy ma waay.
Non.
Waay, da lay mbalak, da lay mbalak rek.
Xam bu mag la kii.
Waay, da lay mbalak rek.
Non, mais luy xam déggatil wax boobu.
Sa classe gi rek nga xam ne xamuñu Yàlla.
Waaye xoolal, awoon doy na nag.
Jigéen rek nekk seen
Ajuma jotagul sax nga commencé ci sa waaraate yi. Nii la ñu doon def daaw bu ñuy réviser fii, muy waaraate fii.
Booy, yow gis nga li ma doon wax.
Mais tamit lii dafa ëpp quoi.
Non, sa waay da lay mbalak rek. Yow xam nga sa waay yéen ñaar.
Non, kurus quoi, kurus. Non, man kurus moo ma jaaxal.
Xoolal, xoolal sa yi, sa yi, sa yi nga naan.
Mais lii moo xew, booy.
Lii nan la xewee?
Booy, lii lañ bëgg. Lan booy, da ngay def li ñu bëgg, mais lii
Da ngay def li Yàlla bëgg, waaye bul def li booy yi bëgg.
Waaw, déggatil wax waaye.
Xoolal, non mais bàyyi.
Mais namoon naa leen de.
Bàyyi, ñoo la raw, ñoo la raw.
Yéen a ngi ci jàmm
Xoolal, xam nañ fekk ñuy waxtaan nii. Booy, sa waay foo ñu jàppale ñu.
Pour noonu.
Non, wax ma révision yi de. Wàllu diine bi.
Waaye booy, Waaw, yooyu moom.
farata ak sunna yi. Daaw xaw nañu kii tuuti.
Waaw, daaw moom xaw nañu kii.
Non, mais ren moom bàyyi foog ñu taxaw si.
Ah, yooyu moom.
Sa waay, xam nga ne sa waay moo
Daaw moom xawoon nañ jàppale nii tuuti, mais
Waaw, mais ren moom dañ ciy taxaw moom carrément.
Waa Eva, ma fàttewoo soirée DJ Paco bi samedi la de, te moom ak Moustapha ay gain lañ de.
Yii, fàttewu ma ko, DJ Paco rek samedi du yomb, maag Moustapha ñoo nar a ànd toj fa. D'ailleurs sax man kooku dama kaa gëj a dégg.
Doo ko woo nga xool ci lu mu nekk. Xale góor doo leen may dara, dañ koy nangu de.
Yow wax dëgg sax, xaaral ma woo ko.
Booy yi, non, man ba tey kurusam bi moo ma jaaxal ko.
Waay, yow gis nga kii.
Eva mu may woo sax. Eva mu may woo.
Booy, yow li ma la namoon yëpp, xoolal da nga ñëw rek.
Allo. Su ci loo nekk, namm naa la.
Non, maa ngi université, dama ñëwoon pour inscrire.
Ah, da ngay inscrire. Non, non, jobiwu ma tey, maa ngi ànd ak sama copine yi nii sax. Waaw, soirée bi laa lay fàttali samedi. Waaw, bu DJ Paco bi.
Non, fàtte ma ko fàtte.
D'accord. Ok, bisous. Ciao.
Ci Yàlla. Yéen pare goo leen sax commencé kii di woo Eva, kii ñëw fii di woo Malak. Booy, yéen li ngeen wax du ma leen ci dara. Leen maa nar a
Mbaa mi koy teg ci yoon.
Non, mi koy teg ci yoon.
Foofu la, foofu
Bul dugg balaa saa yi dañu mbalak.
Samedi nga foog ne duñ tase gaale ñu reer. Yow nga ànd ak Zal. Yow nag nga ànd ak temps ko fi nekk sax.
Xës la dafa gaaw ci joxe, loxo bee gaaw, te xam nga man loolu laay wër.
Mais yow, suñu àndee ñun ñëpp, mbaa paa bi du wax dara?
Yii, sam papa du wax dara. Sam papa jox ko ginaar ak xaalis, mu may la jàmm, du wax dara.
Yow autant sa yaay Seynabou nag, maa moom aussi du wax dara.
Non, sama yaay Seynabou moom kooku du wax dara. Kooku moo ma yar ba sama yaay gaañoo ba léegi, moo ma yar, du wax dara.
Kon yaay Seynabou du sa yaay?
Moo sam du sama yaay, xamoo ko woon?
Tey laa koy door a xam.
Déedéet, xamoo ko woon.
Kon ñi daan baax ngi baax ba léegi.
Muy noonu de, yaay Seynabou de dafa baax.
Yaay Seynabou ute naag tàntaay léegi yi nga xamante ni kër gu tas ñoo ko tas. Dañuy jàpp seen doomu jiitle yi, sonal leen tellement luñ dul def seen doom yi rek dañuy def seen doomu jiitle yi.
Yaay Seynabou moom bokk si kooku moom moo tax sama affaire mbaraan sax nekkuma ci, amul benn problème.
Maraankat bi kañ kumba la te xamul ne góor yi léegi takkatuñu kenn, dañ lay foye ba pare sànni la dem takk sa morom.
Loolu moom dëgg la.
Allo, waaw Moustapha, naka mu? Ziar naa la, naka suba gi? Sant Yàlla bu baax. Waaye yow, tey la samedi de. Waa affaire bi laa doon fàttali.
Fàttali ma léegi su ma ci kanam dinaa la def si nga wax ma fan la ñuy tase.
Ah, naa la xaar de, bu ma faussé de. Ah waa, kon baax na.
Dinaa la woo ci kanam. Waaw, ok, amul problème.
Jaajëf waay, ci kanam rek incha Allah.
Boy bi wér na, fajar gii muy woote.
Yàlla moo fi ne, dinañ ko dégg tey.
Soxna si, yow seen mariage bi démb nu mu demee, ba lépp jaar na yoon rek?
Ah ndijaay de, mariage boobu dama faa teel a jóge. Ah, seen yooyu rek, joxalante joxante teraanga yi. Man daal damaa def acte de présence daal di dem.
Wallaay. Ah, aleykum salaam. Ah, Diobali ba.
Cissé yaay.
Sofia, na nga def?
Diop, na ngeen def?
Naka yaram bi?
Sant Yàlla.
Ba lépp jàmm?
Sant rek, na ngeen fanaan?
Ah, yow de xanaa di la ñeewant rek. Ah, ndax xam naa ne sa waay déggu moto bi, xam naa ne daa fanaanati rek.
Dëgg la kay, man de léegi tàmm naa ko sax.
Ndeysaan.
Mu ngi may woo kay naan ma nijaay Ousseynou moo feebar ba ñu indil ko ko.
Waaw, dëgg la sax, ndax biig ca clinique ba la fanaan, ndax sa nijaay Ousseynou moo feebaroon ba sonn.
Est-ce que.
Mu jël ko nag yóbbu ko ca clinique ba, loolu moo ko fa téye, moo tax sax ñëwul.
Est-ce que.
Waaw.
Waaye jamono ji léegi kenn wératul. Ndax xam nga lekk yu bon yeeg yu demee noonu. Waaw, lépp affaire yi daal dafay xaw a doy war loolu sax waaye. Allo.
Waaw papa.
Waaw Alioune. Ah, yow de buñ la doon jëw xanaa di nga ñu jàpp. Waaw, sànq de lañ lay waxtaane nii, maanaam maa ngi nii toog salle bi ak sa soxna si. Waaw, mu ngi naan ma sax ndeysaan fanaan si woo ndax sa nijaay Ousseynou moo xaw a jagadi.
Waaw, d'ailleurs maa ngi lay wan yi sax à propos de mon oncle là, Ousseynou. Waaw, xam nga mi ngi woon ci hôpital bi la. Waaw, dafa xawoon sonn nag. D'ailleurs ñu ngi ko yóbbu woon réanimation, mais malheureusement dafa mujj décédé léegi.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah way Aliou, lii doy na waar di.
Waaw, xam naa boo ko mënee wax sama yaay rek. Waaw, d'ailleurs mi ngi ci morgue bu hôpital régional sax.
Ah, mu nga ci morgue ba.
Waaw, kon xam nga léegi ni may def mooy Moustapha dafa xëyoon jàngi, waaye dinaa ko woo, bu ko defee ñu xam nan la ñuy def ngir ma mën a ñëw foofu daal.
Dinañ fa daje incha Allah. Voilà, merci. À tout à l'heure.
Waaw, baax na, baax na, alhamdulilah.
Nijaay, gaawe ma. Ba jàmm la? Lan moo xew, nijaay?
Ah, ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Ci lan noonu, nijaay?
Ah, Aline de nee na ma Ousseynou sa mag ji de moo mujj wàcc.
Ousseynou man?
Wallahi, wallahi, sa Ousseynou.
Sama Ousseynou, sama mag man.
Wallahi luy. Déet, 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 soxna si. Waaw, déet, bësal sa xol. Déet, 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 déet. Waaw, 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 déet, déglu ma, bul def nii. Waaw, metti na. Déet, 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 déet. Waaw, xam nga ne bu desoon ci moom du la fi bàyyi. Waaye nag suñu borom.
Ay Safi, mënu maa
Waaw, déet, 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 dalal rek.
Mooy sama ndey, mooy sama baay.
Waaw, déet, bul def noonu. Boo defee ni da ngay saalit kat. Àdduna du noonu. Jullit day sant Yàlla, delloo lépp Yàlla. Waaw, muñ leen rek, muñ leen rek. Man maa ngi dem te ñëw, dégg ngeen.
Allo, waaw Aram. Waaw, xam naa pour les consultations mën nga ko envoyer ci monsieur Diaw. Waaw, xam nga ak sama oncle bi décédé nii là, je dois quitter quoi. Ok, merci.
Waaw, kii lu muy woote heure bi? Chéri, waaw, namm naa la. Jàmm rek. Ah, mbaa jàmm?
Ah waaw, woote bi nag day, waaw, woote fitna la de. Waaw, jaaxle lool sax. Waaw, suñ borom de moo ñëwati ak i mbiram. Waaw, sama mag ju baax ji day soxna Astu. Waaw, moom la magam ji wàcc liggéey sànq nii rek de, wallaahi.
La Ousseynou ma? Nijaay, li ngay wax nag lan la?
Waaw, waaw, déet, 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 matu ko, jarul jaaxle. Yàlla suñ borom nu mu def rek noonu la.
Laa ilaha illallah. Tey loolu doy na waar di. Loolu kay duma ko wàcc, maa ngi jóg léegi dem fa.
Waaw, noonu dina rafet. Waaw, noonu dina rafet, ndax yow sa diggante ak Astu moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, boo demee kër ga daal, waaw, jàppale ko dina am solo lool, ndax xam naa jaaxle na te xam naa itam xol bi dana diis daal. Waaw, baax na. Man moom xam naa man ak Moustapha ñu ngi dem fekk Aline ca clinique ba. Waaw, ngir daal gaawee ko incha Allahu rabbi.
Maa ngi nii di fa dem léegi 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 sax.
Waaw, baax na incha Allah.
Sigi sa waay, sigi sa waay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Ah, métti na de, wax dëgg Yàlla métti na lool. Man de sama nijaay moom ma woo léegi sax dima ko wax. Ne ma Ousseynou dafa mujjee noppalu.
Sànq la ko Aline woo.
Waaw.
Ñoom dañoo dem robi ji sax, ñëwaguñu.
Wallaay ndeysaan. Ousseynou de moom dafa baaxoon lool, wax dëgg Yàlla. Boole ñun ñëpp ñu doon benn. Man sax dama meloon ni rakkam rek. Daf ma jàppoon lool. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na Yàlla yërëm ko ba xaare ko àjjana. Mbaa nekkoo fi di jooy rek ba sonn. Xam nga nag ñun jigéen dañoo baaxoo lool lool, te loolu baaxul. Wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal rek. Dañ koy ñaanal rek.
Ñaan rek fi des.
Ñaan rek la soxla. Te kenn ku ne sóoraale sa bopp nag. Waaw, ndax lii moom Yàlla dañuy fàttali rek. Kenn ku nekk sa bisub dem. Waaw, dee moom bu amee pour fàttali rek nañ xam ne àdduna bi toogaay amu fi. Bu jotee rek toogaay dootul am, dem rek. Koy bu di ko sóoraale. Yàlla na yéex.
Amiin. Rafetlu nañ teewaay bi. Àdduna moom, àdduna amul solo, ku matal rek dem. Àdduna amul solo. Sophie, neen dama indi sa tante ndox mu naan, da koy naan.
Masa, masa. Metti na lool waaye masa. Masa.
Mazaahiru salaasa la mutazaahiru waaxidun, Yàllaay ki kamaal moo tax Allahu waaxidun. Jaam li dëkk ak moom du jaawale te du juum. Boo nangul xam Yàlla doo jóg ci du dundee mbuum. Li xol di gis bët dalu fa, xaal ba taru fa, jamu sharia ma tarixa ba ilal xaqiqa. Kuntu kanzan komba doore fa, ruya bale fa, yaa ngi tàbbi ci géeju xam-xamu dëggi dëggi maarifa.
Moom nee na Yàlla la gëm, Yàlla la wóolu. Di xëy di takk di naan di sangu di diw. Dëkkee dugg si Yàlla, seytaane di moru. Te xamul siw di jaamu borom weñ ñi di biiru moom. Yàlla bi feeñ na fépp ci lépp lu mu bind. Lu tax ba Yàlla seede am ñu wala kaara. Xoolal ci suuf ak asamaan, xam ne Yàlla Yàlla. Te yow dëgg fëgg dënn, xam ne lépp mel.
Lii doomu bekkoor bu dëpp dëpp jur ëgg.
Waaw, soxna si.
Ziar nañ ko baax. Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Doxee ngeen naaj de.
Waa, gis nga de.
Naka mu?
Ñu ngi sant bu baax.
Ça va, alhamdulilah.
Ana sëriñ bi?
Sëñ bi moom dafa liggéey, d'habitude du liggéey les samedi, mais tey moom daa xëy.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaye warul yàgg, xam naa léegi mu yegg si ndax jëwriñ mi ngi ci biir, kon yegg si leen ci biir. Bismillah.
Waaw, bismillah.
Aywa, bismillah, yegg si leen.
Salaamaaleykum, jërëjëf.
Waaw, sëñ bi.
Ziar na.
Ziar nañu bu baax.
Naka mu?
Ngeen def coono.
Def tawfeex.
Ngeen ziar.
Ziar nañu bu baax.
Ziar nañu bu baax a baax. Jàmm rek. Waaw, sëñ bi, ngeen def. Maa ngi lay ziar. Alhamdulilah.
Jëwriñ, ñu ngi ziar.
Jërëjëf, ziar bu baax.
Naka yi tey?
Jàmm rek kay.
Ziar nañu bu baax.
Maa ngi lay ziar.
Kii sama promotionnaire la, maag moom ñoo nekkandoo université. Di defandoo formation médecine. Tey jii dafa ñëwoon pour ziyaare sëriñ bi.
Jërëjëf, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Mbaa lépp jàmm.
Sant, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Jaajëf.
Alhamdulilah.
Jaajëf. Barikàlla.
Yow. Alhamdulilah, la wax keroog. Man ñu romboon ak Aliou ba leen di taqal yére bi.
Est-ce que
Moom la dama nekkoon ci oto bi, sama mag bi moo génnoon noonu, takkaloon la ci yére bi.
Dëgg la, dëgg Dëgg la, ñu ngi koy Fàttali loolu de am solo.
Ah, ñu ngi jégalu de. Ñu ngi jégalu. Kon mooy sa jëriñ.
Waa, kii moom mooy suñu jëwriñ. Moom moo ma booleeg sëriñ bi. Moom moo ma boole indi ci sëñ bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow, ndeke sa nijaay dafa mujj wàññeeku.
Waaw, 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 moom sama xaw a tardé nii sax. Waaw, rob balaa jóge woon sax, sigi sa wàll, jëriñ. Sigi sa wàll.
Yàlla xaare ko àjjana, yokk ay leeram.
Amiin, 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 amiin.
Parce que am na de, noonu la. Yàlla moom ñaar yooyu la fi def, dund ak dee. Ak sa moo tax nga dégg ñu naan la sigil ndigaale gi, ndax li ñuy bañ mooy nga sëgg tey jooy. Dañuy bëgg nga siggi, ndax loolu yaa ko digaale woon démb, laata sunu borom di la wàccee ci kaw suuf. Te boobu mooy jamonoy alastu bi rabbikum. Ba Yàlla naan ruu yi xanaa duma seen borom, ñu naan ko ahankay. Ak sa kon digaale boobu la ñuy bëgg jaam bi mu yëg ko te di ko fàttali ko ci àdduna. Waaw, te loolu li la ciy dimbali mooy akasa dëddu àdduna, dëgmal sa borom. Waaw, dëgmal sa borom ba fexe koo xam ngir mën koo jaamu, ndax dala sàkk yow ak jinne lu dul nga jaamu. Akasa waaye nag jamono tey dafa mel ni loolu dafa dox ba nit ñi dafa mel ni jigéen da leen di gaar seen diggante ak seen borom, ñii alal da leen di gaar, ñenn ñi dañuy dem ba seen bopp sax akasaay kon mooy doon kiiraay seen diggante ak seen borom.
Salaamaaleykum. Fofana, Fofana, bismillah. Sang bi, jëwriñ bi mi ngi ci biir. Xaadim tamit am na ku mu àndal, mi ngi ci saal bi di la xaar.
Sëriñ bi, kii mooy Moustapha, moo Xaadim ñoo nekk université di defandoo di médecine. Daanaka liñ daan faral di waxtaan ci Yàlla lu bari, xëy na tey moo waral jéegoom yi tey ba mu newoon ne la ñëw ziare si la. Kon sëñ Xaadim, bisimilah.
Waaw, lii moo taxoon moo doon woo keroog sax pour di leerlu ba xam samedi bi dañ fi nekk wala doo fi nekk. Waaw, xam nga kii maag moom ñoo bokk nekk di jàngandoo université. Waaye jamono yi yëpp dañuy faral di waxtaan ci xam-xam bi. Tey nag mu bëggoon a ñëw
Ziar si en même temps tamit leerluwaale li nga xam ne moom la ñuy dund ak li nga xam ne moom lañ àndee ak yow. Loolu moo doonoon tànk yi daal.
Dal leen jàmm. Moustapha, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Naka waa kër gi? Sant bi? Ah, Cissé, Cissé, ah, Cissé, Cissé. Waaw, dalal jàmm lañ lay njëkk a wax, di la wax ne li nga def am na solo bu baax. Nit lépp loo xam ne daf ko dégg te mu bokk ci dundam te amu ci lu ko leer, lam war a njëkk def mooy leerlu ko. Gëm dara te leeru la wóorut, weddi dara te gëstu woo ko wóorul. Te nit dafa am xel, te xel mi daf ko war a liggéeyee, warul luñ ko wax rek mu gëm. Yàlla daf ko defal xel ngir muy seet li baax ak li bon, dëgg ak fen. Looloo tax mu defal ñu xel. Su ko defee nag moo tax li nga def nii, ginnaaw bi nga waxtaan ak sa mbokki taalibe bi muy Xaadim, sa mbokk mi nga bokkal université, dañ la ciy sant bu baax. Li ci des nag mooy li ñu àndeek ñoom, muy jëwrin mi ak di Xaadim mi, mooy li sëriñ war a àndee ak taalibe, te loola xam-xam la. Sëriñ ak taalibe Yàlla moo leen bokk bind, te lim bëgg ci ñoom leen rek la. Lim bëgg ci taalibe la bëgg di ci sëriñ, comme lim bëgg ci wayjur la bëgg ci doom, mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale, te ñëpp a ci bokk yem kepp, kenn mënu cee génn. Te it kenn du jaamul kenn Yàlla. Bu fekkoon jaamul nit Yàlla, kon yonent bi daf ñuy jaamul Yàlla mu jeex tàkk, kenn dootul defati dara. Kon sëriñ lim mën mooy mu tegtal la yoonu Yàlla, teg la ci yoonu xam-xam ak yoonu njub. Te lii muy waxtaaneek yow muy xam Yàlla ak àgg ci Yàlla. Bi ma ne la sëriñ dafay ànd ak taalibe ci xam-xam, xam-xam boobu rekk a tax te muy xam Yàlla. Ndax bu dul xam Yàlla kon lu mu war a doon? Bu dee jàng téere yi, te nit ku ne mën ngaa jàng téere yi te doo am sëriñ, ndax ku ne fa nga dëkk am na boroom xam-xam bu fa ne, boo xam ne ustaas lañ koy tuddee wala imaam. Kon jarul siyaari ji nit. Kon bu dee jàng téere mën nga ko faa jàng. Bu dee julleeg woor it jarul génn sa kër. Ku ne mën nga ko sa kër, mbaa nga mën ko sa koñ, mbaa sa dëkk. Kon jarul génn bay dem feneen bay topp nit ba di ko siyaare. Kon bu fekkee nag dem nañ ba ne loolu mënta ñàkk, kon war nañ xam ne kon la nga bàyyi kër ga kon taxatulaa ànd ak sëriñ bi. Te kër ga mooy julli nga fa bàyyi, koor nga fa bàyyi, téere bi nga fa bàyyi. Kon sëriñ bi yor na leneen loo xam ne bokkut ak loola. Loola nag mooy mu yóbbu la ci Yàlla. Boo déggee ahlullaahi, ñooñu ñoo tax. Mooy nitu Yàlla yi rawuñu nit ñi ci julli ak woor, déedéet, rawuñu nit ñi ci jàng téere bi, waaye ñu ngi rawee nit ñi ci xam Yàlla, kan mooy Yàlla ak fu Yàlla ne. Ñu dem ci Yàlla jébbal ko seen lépp, di lañu rawee ñépp. Yoon boobu nag mooy yoonu yonent yi, mooy yoonu sëriñ si ngay dégg ñu topp leen, yaakaar leen, ñu sos ay tariixa, xamal nit ñi Yàlla ak yóbbu leen ci Yàlla moo leen taxoon jóg. Te la la koy xamal mooy ñooña bi ñuy woote ay doomu jullit lañ doon woo. Xanaa doomu jullit keñ mooy ku am liimaan, gëm ponki ngëm yi, mooy koo xam ne gëm na ponki lislaam yi te di ko jëfe, kooku mooy doomu jullit. Def naa ku deful loolu kenn du la wooy doomu jullit. Kon kooku nag bu demee nag dem toppi ci kilifa, kon war nañ xam ni kon leneen am na. Loola nag mooy àgg ci Yàlla. Loola it nag kenn du ko xam mbaa nga am ko te amoo kilifa mu awale la yoon. Mooy kilifa gu xam. Dafa am benn borom téere bu wax ne: yasxabu cheikh al aarif al masalik yaqihi fi tariqihi al maalik yuskiruhu llahu isa raahu wa yusilul abda ila mawlaahu. Boo demee ci matnu Ibnu Ashir danga ko fa fekk ci bunt bi mujj. Dafa wax ne dangay wut kilifa gu la yóbbu ci Yàlla. Nga ne ko waaw. Mu ne yasxabu, jàppal, àndal ak cheikh al aarif al masalik. Du koo gis rek mat na sëriñ.
Sëriñ xam-xam la ak jikko rek. Bu fa nekkee sëriñ a nga fa, mu mën ko def ci yow. Bu fa nekkul, sëriñ nekku fa. Moo tax mu ne jàppal sëriñ boo xam ne aarifal masaalik, yoon yi ñuy jaar ba nit mën a àgg ci Yàlla xam na ko te mën na faa yóbbu nit. Yaqihi fi tariqihi maalik. Ba pare lépp loo xam ne day alag nit ci dundam, ci àddinaam, ci pas-pasam, ci lu ko yàqal diinaam, dana la ko fegal, ndax daf lay teg ci yoonu njub ak yoonu xam-xam ak yoonu dëgg. Ki lay jaarale foofu mat na sëriñ, waaye ki la fa jaarale matul sëriñ. Te am na ñeneen xam ne leneen la ñuy def. Mu ne yuskiruhu llahu iza raahu, daf lay fàttali Yàlla. Kooku du toog di la laaj foo dëkk, loo yor, looy liggéey, yoonam nekku ci. Kooku sa xol bi la soxla, ndax xol bi la Yàlla soxla. Moo tax foo toog moom Yàlla rek la lay laaj, Yàlla rek la lay wax, ak lu lay gën a bëggloo Yàlla, luy tax nga gën a mën jaamu Yàlla te sellal ko. Wa yusul abda ila mawlaahu, te boo ko jàppee te bàyyi woo ko, dana la yóbbu ci Yàlla ba nga àgg ci Yàlla. Ku àgg ci Yàlla nag xam sa borom, ku àgg ci Yàlla janoog sa borom. Loola nag la nit war a gëstu, mooy lii nga def. Li ñuy dund loolu rek la, xam le Yàlla, àggale nit ci Yàlla. Loolu la ñu fi suñ sëriñ bàyyil, loolu rek ci lañ ne, nekkuñ ci leneen nit nag.
Ah, kon Moustapha, su fekkee am nga loo ci yokk rek wala looy laaj sëñ bi rek.
Xaadim, yi kay moom leer na nañ. Sëñ bi moom mu ngi lay sant bu baax. Ñi si bëggoon dégg yëpp dégg nañ ko fi. Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Parce que kon daa mel ni mat na, xanaa kon sëñ bi defal ñu ñaan rek.
Boy, waxtaan bi am na solo. Ah boy, lu ma dégg fii tey.
Ah, moom doy na waar.
Boy, man damay jokk. Nañ Damay jokk.
Ah. Ah, baax na.
Soxna Maymuna, ah, kontaan naa de, rafetlu naa itam taxawaay bi, ndax sa mag ju baax ji, soxna Astou, ah, xew-xewu naqar bi dal ko, nga daal di ñëw teew taxaw ko, jàppale ko, loolu rafet na. Ay nit bu leen Yàlla boole dañoo war a rafetoo, rafetal seen ab ànd, rafetal seen ab diggante, rawatina nag bu ci borom kër nekkee.
Loolu moom dëgg la nijaay, waaye man li ma war rek laa def. Ah, xam nga ne leer na ma ne su doon tey jii man maa am ku wàññeeku, leer na ma ne sama mag jooju dina ñëw tey jaale si ma.
Waaw, loolu day moom, loolu moom dëgg la, baax dëgg mu ngi ci moom. Waaye day leen de xam naa ko ci, xam naa ne day sa muraay bu rëy bii day, ah, xam naa ne ragal dee rek la de, xam naa dëj bu tooy bi la de, ndax yéen day soxna yi muuruloo leen lu jafe la, xam naa ne diine de waru ko moom.
Nijaay, yow yaa xeeb sama diine. Waaye bari nañu ma tane de.
Waaw, loolu de moom, loolu moom dëgg la. Waaye nag xam nga nag yéen soxna yi seen mbiru ndeyala yeeg magala yeeg maamale yooyu ni ngeen ko xamee def ci fulla ak fayda, bu ngeen ko defoon ci diine ji kon de kenn waxatu ko. Waaye nag ñun góor ñi ñoo leen ci bàyyi, ndax borom kër da nga war a jubbanti sa bopp, jubbanti say soxna, nga xam ne bu ca doom juddoo ñu am ca yaakaar.
Waaw, li nga wax nii de daf may fàttali sama baay. Mas na ma nettali ne dafa am seen jenn waay joo xam ne bi ñu feralee seen taaw, daf ko yóbbu woon ci sëriñam ngir sàkkul ko fa ay ñaan. Ba mu demee, sëriñ ba ne ko dangaa yeex. Mu ne ko moo ne day soog a fer de. Mu ne ko bu juddu woon nga andi ko sax yéex. Mu ne ko góor bu la Yàlla bindee ngay juddu doon góor, danga war a wut ngor, jom ak diine. Boo ko amee nag daal di ciy sax. Bu la ca soxna fekkee nga yare ko sa yore ko ci. Bu si doom juddew barkeel.
Est-ce que ah, wax na dëgg de. Ah, sëriñ boobu day lim leen wax noonu moom dëgg la. Waaye nag ah, ma foofu nga génn rek moo waxaale ci ne sëriñu xale yi, sëñ As moo fi bëgg a ñëw seet si xale yi. Balaa sama xel génn ci rek, waaw, ma jottali la ko daal.
Waaw nijaay, bu yegsee de bu soobee Yàlla, Ah, xanaa ma ñëw rek yegg si fa siyaare waale ko, siyaare waale sama mag ju baax jooju si kër ga ak xale yi.
Dëpp dellu daal waral ñu topp sang bi. Fekk nañ ci moom dal islam ak yonen bi. Ba tax ñu soobu dëggu dëddu jaayante sëru bi. Ngir mu sikar xool seet ñu gis jaaxle dëgg jee. Dëpp dellu daal waral ñu topp sang bi. Fekk nañ ci moom dal islam ak yonen bi. Ñu soobu dëggu dëddu jaayante sëru bi. Ngir mu sikar xool seet ñu gis jaaxle dëgg jee. Ko fàtte la mu dige woon ak boromam. Aduna ndax ko yow fàtte jàpp kenn moromam. Ba la ñàkkee la ko doon ñu jël ci yoonam. Tax na léegi day jàmmatul lii di dooram. Aduna fekk xolam ba noppi mu
Waaw, bii de laa bëggoon jënd.
Waaw, bii nii. Waaw. Bii joxal 5000 la. Waaw.
Mais dama koy nas de.
Ah, bu ñu déggoo rek ma nasal la ko. Kii ban nas laa ko fas yéene nas?
25 25 nga koy def rek, 4 25, mooy ñetti seede yi. Waaw, ñaar ci digg, benn ci suuf.
Boobu xam naa ko bu baax.
Ah, baa du miin nga ko.
Yàlla yàlla.
Ah.
Baa du ci gaa yooyu nga bokk.
Waaw, ci laa bokk de. Moo fi jógee yàggul sax, waaye ci laa bokk de.
Boobu moom yàgg naa ko fi. Bari na lool sax léegi liñ ko fi andi di ko fi nas. Waaw, bari na lool.
Di nga si nasaat yeneen. Di nga si nasaat yeneen yu bari.
Boobu moom bari na. Bari na lool. Waaye man daal dafa am lu ma waroon laajte. 25 25 yooyu ñoom luñ ci jublu?
Waaw, 25 25 yoon nag kilifa gi di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo ko joxe woon. Waaw, waxoon taalib, joxoon digal taalibe yi bu ñu jullee ba pare. Jël subhanallah 25, alhamdulilah 25, laa ilaha illallah 25, allahu akbar 25. Daanaka loolu moo waral lim boobu sax. 25 25. Waaye bu weesoo loolu moom sikkar rek lañ koy doy, muy tudd Yàlla, baatu laa ilaha illallah bi mu joxe. Waaw, daan na ci teg sax ne ku yokk la yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, moom laa ilaha illallah la joxe. Daanaka loolu la.
Ci sama gars, waaye nag ñoom de Yàlla rek la ñuy wax.
Waaw, moom dëgg.
Yow ba ne seen mbir yëpp Yàlla rek la ñuy wax. Xaaral ma àggali bi après.
Baax
Naka mu yow? Namu naa leen. Ah, ni ngeen def? Kontaan naa.
Ça va?
Maman, Namoon naa la.
naka mu? Ça va?
Après. Egsi leen. Moussa ñëwagul. Egsi leen ci biir. Yaay booy.
Waaw.
Papa. Fay. Jàmm rek. Yéen ngi toog.
Ñoo ngi toog.
Wuy ma yaay. Xoolal tey bul dugg si waañ bi.
Ah.
Waaw. Tey bu bëgg a rëgal loo xam ne.
Dégg nga.
Samay copains ñu ngi ñëw, dañuy dem soirée.
Waaw.
Bëgg a toog reer. Ñu reer soog a dem.
Ak yaay dugg ci waañ.
Tey moom may dugg si waañ bi.
Baax na noonu.
D'ailleurs sax Moustapha dafiy ñëw. Waaw, moom moo leen yóbbante woon.
Waaw, moom moo def lii.
Gis nga.
Excès li mu neex.
Kon xaar ko, mi ngi ñëw.
Baax na noonu.
Waaw, maa ngi dem si waañ bi.
Waaw, kon ci
Waaw, soxna si Faye.
Waaw, papa.
Xaalis bi moom baax na lool. Waaye na nga xam ne diine moo ko gën.
Waaw, baax na.
Fexe ba bul la yëg dara yóbbaale.
D'accord.
Mooy sàmmante si bopp bu baax.
D'accord.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi dem si waañ bi.
Waaw, ci kanam incha Allah.
Allo. Waa, ñëw nga.
Maa ngi ci bunt bi.
Ok, maa ngi ñëw. Waaw. Moussa, loo sonn?
Mais xanaa balaa nga may wax dara nga entré ko.
Xanaa naroo dem soirée ba?
Dañ dem ci biir. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na nga def? Yaa ngi ci jàmm. Bàjjen.
Moustapha.
Na nga def?
Yaa ngi ci jàmm.
Yéen a ngi toog.
An sa yaay?
Sama yaay mi ngi fa. Ñu gis nga daanaka dafa am dëj sax.
Waaw.
Ndax magam Ousseynou bi gaañu.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Waaw, fa laa ko bàyyi sax.
Wax nga dëgg, sa papa mi ngi ma koy wax.
Dëgg la, dëgg la. Naka yaram bi?
Maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm.
Na ngeen def ak njàng mi?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ci bu baax. Daanaka ren mooy suñu dernière année sax. Waaw, xam naa nga ñaanal ñu rek, doon ñu ñaan.
Ah, njàng de moom lu am solo la. Ñu naan wax rek mag ñi daan mokkal ber sa daara. Jëriñ sa bopp, jëriñ say waajur.
Dëgg la. Baax na ko, ñu ngi yegg ci biir ko.
Waaw, bisimilah.
Waaw.
Wari.
Waaw.
Moom Moustapha, gis nga kurusam gu rëy bi?
Ah, kurus gi lu si nekk?
Seetlu woo Moustapha kurusam bu rëy bii?
Soxna Seyni, kurus gi dara newu si. Takk kurus daal ngëneel dong moo si nekk.
Mais Moustapha xale la.
Moustapha bi ma gis fii tey de, su ñëwoon ñaan sama soxna ma may ko, wuute naa bi fi jaaroon.
Ak nii mu mel nii.
Waaw kay.
Moustapha kurusam bu rëy bii nga ne dañ koy may
Waa Taf, lii lan la nii? Yow guddeel nga reer bi, nara yàq soirée bi ak sëyu modde yi nga jam mel ni kuy waajal naafila koor.
Abi, man sama kàddu moo ma jiitu. Waxoon naa kii naa fi ñëw, moo tax ma ñëw. Ah, mais soirée andiwu ma. Soirée bi moom xam naa ne moom ren moom duma ca dem de.
Waa.
Taluma ko de.
Moustapha, yow lii lan la nii? Yow daaw nga xam ne yow yaa jiite woon contingent bi, ren nga ñëw di teg sa yi, ñun dañuy dem de.
Dem leen. Daaw ak ren di si xew bari na de, bari na trop. Daaw maa ko jiitoon, mais ren moom wax dëgg Yàlla moom fas yéene ma ko dem moom.
Mais booy Moustapha, kañ nga mel nii? Am sa tuuti weccet dem seddal ci sa xol en tant que jeune, lan moo ci nekk? Mais duñ ay paawaay yow tamit.
Gaaw loolu moom moo seddatul sama xol. Mais yéen dem leen, man teewuma leen de.
Ah mais Taf, yow looy teg ni? Yow Paco di sa gaañ, du suñu gaañ kër, surtout yow muy deux soirées ngay teg si yu ngaake yi naan doo dem. Mais bàyyi nañ dem, yaa ngi weere de.
Xëch.
Waaw.
Paco moom def lu neex Paco ba def lu naqari Yàlla, non, loolu duma ko def. Yéen dem leen, man teewuma leen de. Mais ay soirée yooyu moom pare naa si.
Waa quel changement! Waa Eva, yow doo wax. Man de tey laa waar. Kii di ma niroo ku jógee Mali ñu cuub ko.
Ah, mu ne dama jaaxle ba pare découragé taxi. Moustapha, kon yow naroo dem nii? Xanaa li nijaay ji gaañu moo tax.
Eva, benn wax nga ko, sama nijaay dafa gaañu. Ñaar, ma daje góor gu baax bu ma teg ci yoonu Yàlla, te loolu duma ko wàcc. Nga seen affaire soirée yii nii nii nii, man maa ci pare.
Waaye boo ko bàyyee, bul yàq suñu soirée nga woote ne ñëw ma.
Waaw, mais boon sàmm sama kàddu rek. Kon de wax naa la dinaa ñëw, mais dinaa ñëw rek. Loolu la de. Yoo xam la nga war a def mu toll nii, dem diggante reer bi ñu reer. Man dafa am yeneen yu ma war a def. Bàyyi leen ngeen jeggale, xaw ma soirée ngeen def, xaw ma loolu ngeen def, ñu reer dem ñibbi.
Kon de man maa ngi dem, bàyyi leen ak seen conférencier bi muy xutba mel ni ustaas noonu.
Oh yeah. Abdoulaye Prince singing. Thanks to God, to the Lord, to Allah. Thanks and praise to the Most High.
Nijaay. Nijaay, sa doom ji soppeeku na de, ndax seetlu nga ko?
Kooku xanaa du Moustapha?
Waaw, Moustapha la. Fi mu ne nii daal nijaay, ay waxu Yàlla rek la lay wax. Bu nekkul di jàng ay leçon, mi ngi gëstu ci alxuraan wala mu gardu kurusam di werd. Waaw.
Est-ce que waaw, kooku dey xanaa dama foog ne dëju nijaayam bi moo daal di def jeexital ci moom rek, ndax xam nga am na événement yoo xam ne bu la ganesee dina am lu mu def ci yow. Ma jàpp ne xam naa loolu rek moo tax muy gën a góorgóorluwaat ci diine ji. Waaye itam ah, bés bii ku ci nekk tamit mu ngi sa kanam de. Te këru dëggee loo fa deful, jiitaloo ko fa, doo ko fa fekk de. Kon góorgóorlu ci tam baax na.
Dëgg la, waaye nijaay, dëj ba nag yàgg na de.
Waaw, loolu de am na moom.
Xanaa war naa rees.
Waaw, loolu dëgg-dëgg.
Ah, war naa rees, waaye man nag nijaay damay ragal mu ëppal ci, ndax xër na ci de. May ragal mu sàgganee njàngam bi. Loolu de laa ciy tiit man.
Ah, waaye loolu de moom sant Yàlla la, ndax xam nga xale moom nga jublu diine dina am lu bari lum la fegal.
Te itam maa ngi fàttaliku sax keroog ba ñu noppee ca rob ba, mu ngi may wax ci imam bi waxtaan wu am solo mu fa defoon sax, te naan ma jàmbaar la, ndax la mu fa waxtaane am na solo lool. Ma jàpp ne rek xam naa loolu moo def ci moom jeexital. Ah, xanaa ñaan Yàlla yokk sutura rek, ndax diine moom boo ci jubloo dina la fegal lu bari, ah, jàppale la itam, te am na solo ci ndaw daal. Man daal sant Yàlla daal.
Sant Yàlla, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Cheikh Moustapha. Naka waar gars yi?
Nice. Zal.
Naka mu?
Nice, naka mu?
Liggéey. Ñu lay siyaar.
Siyaar sama gars yi, gerte ngeen ma de.
Naka mu nag?
Nice, ñu ngi naka mu?
Yaa ngi si kay yi de, ah.
Waaye gis nga de, ñu ngi nii di réviser ba.
Na mees
Teg sa ataaya.
Daa am examen bàyyi moom laay jéem a xool nii kay.
Ah oui, dëgg.
Naka mu, fu ataaya bi toll?
Nekk si.
Instant yii maa ngi ci deuxième de bàyyi.
Deuxième, waaw, ci xel yi, xel yi ñu
ci ñeneen de, waaw, deuxième. Mais naka mu?
Waaye ça va.
Suñu fas daaw na gars.
Def jàmm. Xam nga bàyyi ma man naa leen de.
Non, non, bàyyi.
Oui, non.
Foo toll na xaalis deuxième la.
Deuxième bi de bàyyi. Coono gi daal.
Baax.
Si, gis nga man yu oyof yi laay def.
Oui, ataaya bi, ah.
Nice.
Yaa ngi jàmm.
Oui, nice depuis lors de baay.
Oui, kañ ñu évalué.
Oui.
Oui, depuis
boobu. Gis nga de, baay, suñ soirée bi keroog yaa ko yàq.
Non.
Oui, xanaa suñ soirée bi.
Waaw.
Waaw.
Après def lépp bàyyi, nga waroon ñëw tàngal foofu bàyyi, ah.
Non bàyyi, loolu ma xool la rek bàyyi soirée bi. Mooy loolu. Maanaam li ma nekk nii amatul rek soirée bi, xam nga.
Ah bon.
Amatul rek soirée bi, xam nga. Kon moo tax rek. Keroog ba ngeen demee noonu ëllëg si woo na ma, xam nga, wax fii ay wax yu bëri moo ko li ma fay wax. Waaye instant yi kay moom mooy loolu.
Bon, pourtant man yooyu noonu gisuma ne lu aayam ci quoi, xam nga, ay jeunes lañ quoi, war nañ mën a dund nice quoi, mais yow temps yi boobu léegi dama gis ne danga soppeeku quoi.
Xës li ma nekk nii laa la wax, te dama ne dafa sérieux, xam ngeen da ngeen foog ne damay kaf, mais lu sérieux laa leen tegal nii.
Ah bon.
Yoon bi moo àndul ak lii. Yaa ngi dégg, instant yi noonu dama ci taxaw tem tarbiya, fas yéene jindeeku xam sama borom. Nga yoon boobu noonu booy, kenn du ma si génne. Jeunesse bi ngay wax nii nag booy, xës dama la waxoon rek, ñun xanaa ñun duñ dee. Xës yow nga sa benn rakk bu dee. Est-ce que dangay wax ne xale la? Boo Yàlla xamul xale, xamul mag, te tey ay majeur lañ te war nañ mën a jot suñu war nañ mën a responsable. Baa nag tey njaboot di ñëw, dara di ñëw, boo ñu daw jëm ci Yàlla.
Mais Moustapha, Ñun dañoo bëgg nga expliquer ñu carrément.
wax ak moom bokk.
Yow ci lan nga nekk?
Booy, ma leen ko expliqué woon keroog Zal, ci loolu laa nekk. Dama am ci yoon bu ma sóobu, yoonu tasawuf la. Ànd seeg tey ku baax ku ma mën a teg ci yoon, xamal ma Yàlla, ma mën a jaamu Yàlla te duma ko bokkaale. Lii kese la.
Yow, n'est-ce pas, yow yaa ngi doon julli di woor.
Waaw, maa doon julli di woor comme ni ñu koy defee, te loolu ba léegi maa ngi koy def, bàyyi ma ko.
Kon lan moo des?
Waaw, waaye nag tey booy, loolu c'est différent ak lii nii. Xam nga ma wax la loolu. Gis nga tey di julli di woor ak natt asaka rek taxul yow nga baax. Booy, ñun Sénégal lañ nekk, ñaata lañ? 95% musulman. Jàkk yi ñu ngi fees, gars yi ñu ngi julli, ñëpp a ngi julli, ah, wala majeure partie. Mais bu tax tey jamono di gën a bon, bu tax tey Sénégal tey ñu gën a gis ay jikko yu bon? Parce que fañ tàmbalee lañ tàmbaleewul, lañ demul ci début bi, mooy fi yonent bi tàmbale woon ak saxaaba yi, fekk na julli amul, dara amul. Loolu mooy fexe defar nit ki ci xolam ba mu set, mu doog a dem jëfee santaane Yàlla yi. Mais booy, loolu bu amul, lii ñu dal nii moo ñu dal. Dinañ julli, dinañ woor, dinañ def yooyu yëpp, waaye pour ñu baax tey ni ko Yàlla bëggee day jafe. Xoolal tey ni stade yi di feese, noonu la jàkk yi di feese. Yu baax yu bon mënuñu ko boole. Xam nga tax? Parce que ci xol yi lañ tàmbalee. Yonent bi ci laa ilaaha illallah la tàmbalee saxaaba yi, jox leen ko, xamal leen ko, di leen ci tarbiya, di leen ci waxtaanal ba seen ngëm wér, ba ñu gindi leen tey seen borom. Julli doo ko wàcc.
Mais laa ilaaha illallaah ñu ngi koy wax.
Waaw, ñu ngi koy wax, waaye xam bi ñëpp a ngi koy wax, ah, fi lañ ko fekk, yonent bi fii la ko fekk. Waaw, waaye nag tey xam bi Xam baat boobu dëgg dëgg lu mu doon ak ñu xamal la sa borom boobu noonu. Kon loolu mooy solo si. Loolu nag man ci laa nekk, te loolu mënoo cee dem fi lekk àndoo koo xamante ne nii tey sëriñ la wala ko la ci tane. Te li may wax ni bu foog ne si man la yéen ñëpp da ngeen ko war a sàkku, yéen ñaar ñëpp, parce que lu leen war la yéen tamit. Te boo ñun ay ndaw lañ, te instant yi xam nga instant yi dañu am jot pour da nekk ci loolu, mais bu demee ba njaboot commencé ñëw mooy loolu de koy loolu moom dañoo war ngeen bàyyi ko xel yéen ñaar ñëpp. Bàyyi leen ko xel bu baax. Waaw, ngeen bàyyi caaxaan yi, bàyyi soirée yi, bagage yooyu noonu. Boo ñu dañuy màgg.
Thanks to God, to the Lord, to Allah. Thanks and praise to the Most High.
Moustapha. Ça va? Ça va, ça va, ñu ngi góorgóorlu bu baax. Yow nag, naka étude yi?
Ça va, ñu ngi ci kawam de.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Waaw, waaw.
Très bien. Naka mère baa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm. Ñu ngi kër gi si jàmm. Ana grand bi?
Grand bi moom muy woon ci biir, mais instant yi nag dafa am patient. Waaw, xam naa dañuy patient tuuti rek mu génn.
Waaw, d'accord. Kon bàyyi ma xaar ko.
Waaw, patient.
D'accord. Ok, merci.
Ok.
Voilà, boo demee nga respecté prescription. Xam naa pharmacien bi dina la ko expliquer.
D'accord.
Merci, allez, ba fan yii.
Waaw.
Ça y est, maa ngi dem.
Ça y est, Waaw, kon ba fan yii.
fàtte naa ba fan yii, waaw. Merci, bonne journée.
À la prochaine.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dundu ci tawhiid,
Allo. Waaw, Aram.
Docteur, Moustapha moo fi nekk.
Waaw, mën na ñëw, mën na ñëw, amul problème.
Waaw, waaw, mën na ñëw, waaw, baax na.
Ok, merci.
Moustapha, mën nga dem.
Waaw. Waaw, naka mu?
Ça va, ça va.
Nga liggéey?
Comment tu vas?
Ça va, ça va. Naka liggéey?
Ouais, ça va, taxale rek. Ça va.
Ça va, ñu ngi nii. Naka mu?
Naka module yi, mbaa ça va, mbaa sonn?
Waaw, ça va, góorgóorlu. Instant yi bëreegul nag, comme début d'année bi la. Voilà, mais on gère quoi, ça va.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, ça va, ñu ngi góorgóorlu.
Mais loo fi def?
Dama war a seet si, dama war a seet si.
Dama bëgg xaalis de, mbaa du xaalis?
Non, non, grand. Un sujet yu gën a important mu man, ma bëggoon waxtaan ak yow.
Ba jàmm.
Maa ngi fàttaliku waa jooju ñu dajaloon te nga taxaloon ko rek poto poto yi.
Le gars en rasta là.
Voilà. Waa, gisaat naa ko de.
Foo ko gis?
Bon, yaa ngi fàttaliku Xaadim, sama classe bi damoon. Dama indi woon ko.
Je me rappelle. Ok.
Xale yëpp nag ñu ngi waxtaan, xam nga, parce que rek ñoo bokkaat classe. Ci diine bi ak ci yooyu yëpp daal. Ba ma intéressé aussi, xam nga, ñu àndoon nag kër sëriñam. Bañ dem nag fa lañ fekk waa ji, ndeke waa ji mooy seen jëwriñu daayira. Waaw, fa lañ toog mu waxtaan, jëwriñ bi tam waxtaan, ma dégg sëriñ bi tamit waxtaan, sëriñam daal ba mu wax fa lu am importance, ba sax mujjee naa fa jokk sax ah.
Jokku, jokku mooy lan?
Non, jébbalu.
Jébbalu? Non boy, tu blagues ou quoi?
Si, si, jébbalu naa fa de.
Mais am nga sëriñ?
Sëriñ?
Suñu sëriñ bi, sëñ As.
Non, wax ma keneen, bu ma wax sëñ As. Grand, yow kañ nga gëj a gis sëñ As? Mais sëñ As fin du mois la fi ñëw. Te yow yaa ko soxal parce que yow yaay liggéey. Man sëñ As du suma sëriñ ah. Sëriñu Xaadim boobu doy na ma, li mu wax doy na ma ci sëriñ. Jébbalu naa fa, dama waxoon dinaa ñëw wax seeg yow.
Non boy, boy.
Ma am sa sëriñ yow nag.
Man sax, attends, xam nga man fii barabu liggéeyukaay la. Donc nañ wax mu gaaw. T'as intérêt ah, lii tu risques gros. Yow xam nga paa bi. Mais balaa ngay dugg ci lu mel nii, man je suis ton grand frère. Boo mënul wax ak paa bi, nga ñëw wax ak man. Ça c'est le minimum.
Mais grand, yow su ma Yàlla di rey damay wax, mais du la yëgal. Kon man su ma gisee lu baax sama diggante ak sama borom, dinaa dem matal ko ba pare doog a ñëw wax la ko. Te loolu laa def nii. Te dama jàpp ne yow doo ci bañ, ndax sama mbir, sama digg, sama diine la.
Xam nga 39 45, guerre mondiale.
Mun na bañ a yegg foofu de.
Non boy, loolu nga indi ci kër gi, j'en suis sûr et certain. Paa bi, il ne va jamais accepter ñu quitter sëñ As. Di nga ko wax mbaa?
Naa ko wax, dama waxoon naa jaar ci yow, waxtaan ak yow ba pare balaa may dem kër ga di ko wax ak moom.
Ah, ça sent mauvais de. Loolu moom, boy, je vais t'avertir. Ça va chauffer entre toi et mon père. Ça moom, je le sens. Mais dimbali ma, balaa nga ko ko wax, fexeel ba naa nekk ci kër gi. Comme ça buy toj kaas ma jàpp ci loxo.
En tout cas daal naa la xaar, ma xaar la léegi boo wàccee.
Y a pas de souci.
Waaw, amul problème.
Diop, Diop, naka yaram bi? Mbaa jàmm nga fanaanoo? Bismillah. Alhamdulilah.
Waaw nijaay, dama la doon tàgg pour wax la ni la dama bëggoon dem ci armeer yi daal di siyaare ji sama mag ja.
Waaw, wax nga dëgg dëgg. Waaw, mën ngaa dem de. Xam nga ñaanal koo xamante ni moom dafa faatu moom, waaw, jarul dem ci ay armeel, ndax foo toll rek war nga di ko def.
Moo ne damaa koy ñaanal, waaye damaa bëggoon a dem rek siyaare ji armeer ba daal.
Waaw, wax nga dëgg, waaw, noonu rafet na. Waaye sax moom, xam nga fi ñu ko denc?
Déedéet nijaay, xaw ma fuñ ko denc.
Ah, dëgg la, dëgg la, waaw. Xamoon nga doomam ju siiw jooju rek te mu doon way?
Kii la, nu mu tuddati sax, Kenn Bëggul.
Mu ngoog, gis nga nag, Kenn Bëggul nag fañ ko denc. Ca wàllaa ca ndeyjoor bi tuuti rek. Boo demee rek di nga fekk ne foofu la bàmmeelu Ousseynou ne. Man mii sax nag day li jaadu woon sax nag mooy ma ànd ak yow, ndax am naa yéene bi. Waaye nag sëñ As, sëriñu xale yi, daf maa woowoon ci suba ne dafa war a ñëw siyaare si njaboot gi. Loolu de sax moo tax mënumaa dem, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah. Waaw, kon nijaay, man teemaa toog comme sëñ As day ñëw.
Déedéet, li yow li ngay, déedéet, li ngay dox nii farata la. Ni mu waxee ak man, xam naa fi ak ngoon mën naa am lay yegsi. Ba tax na mën ngaa dem sax ba ñëw te fekk moom yegseegul. Waaw. Waaleykum salaam. Ah, Moustapha.
Cissé.
Cissé. Alhamdulilah. Naka yaram wi?
Ça va.
Xanaa école nga jóge ni?
Waaw, mais jaar naa na ci Aline clinique ba, waaw, jaar naa fa.
Mu ngoog sax, ni nga yegsee nii sax am na solo, ndax sa yaay dafa bëggoon a dem siyaare ji sa nijaay Ousseynou, te xam comme yow rob ba ñoo fa nekkoon, bëggoon nag nga gunge ko mu daal di fay yegg daal.
Mais papa, yow xanaa déggoo li imam bi waxoon ci rob bi? Foofu dañ ñu fa sama nijaay, yaramam moo fa nekk.
Dégg waxam ju rëy ji rek.
Yow Moustapha, waxi dof yi mooy waxi lan? Soxna si, am teel lii ngeen wut ci taxi, ngeen dem ci yow rek ni ma la ko waxoon. Kon Moustapha, ngeen dem ci ñëw, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, baax na, waaw, bisimilah. Bisimilah.
Gëj na gis lool.
Alhamdulilah. Baarikàlla. Dëgg la kay. Ah waaw, xaw ngaa doxee guddi gi. Ba jàmm rek yoon wi.
Xam nga am embouteillage.
Waaw, wax nga dëgg, waaw. Waaw, moom kay.
Naa def.
Waaw, jógee fi rek kay sang bi. Alhamdulilah sang bi. Alhamdulilah. Naka yaram mi, ba sonn lool ci yoon bi?
Waaw,
waaw, xaw ngaa guddee tuuti kay.
Waaw.
Waaw. Ah, Sophie.
Naam papa.
Waaw, indaaleel ndox boo ñëwee mën a siyaare waale sëñ bi.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw, baax na, incha Allah. Baarikàlla.
Ana sama ndongo yi, mbaa ñu ngi góorgóorlu?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax, macha Allah. Waaw, xam nga ku mag Aline. Waaw, Yàlla suñ borom defoon na ak seeni ñaan daal ba njàng ma bënnoon na. Ba ubbi na sax li ñuy woowee clinique, nga xamante ni ci wàllu faj lay yëngatu. Fi mu toll nii sax daanaka day kilifa yu mag yu bari sax ci foofu la ñuy dem ngir seet seen yaram. Moustapha nag moom itam, bu neexee Yàlla ren la njàngam di pare. Bu ko defee mu mën a jàppale magam. Xam naa nga yokk ko di ñaan rek. Wax dëgg Yàlla, suñu ànd ak yow daal, rëccuñ ko benn yoon waaye.
Nañu wax amiin nag. Nañu ñaanal fi ñu toll.
Incha Allah.
Waaw, nga xam ne kanam la jëm.
Alhamdulilah.
Fii tey ak ëllëg nag.
Jërëjëf.
Waaw, ndax ñun kenn du ànd ak ñun di des gannaaw.
Dëgg la kay.
Loolu Yàlla def na ko.
Alhamdulilah.
Waaleykum Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Sant Yàlla.
Mbaa jàmm la. Mbaa tax na.
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa jàmm la.
Ok, moom mi mooy soxna Aline.
Waaw, daa mel ni yëgaloon nga ma ko fi daaw ci waxtu wi.
Mu ngoog, na ngi nii daaw, waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sa borom kër la muy góorgóorlu
Mi ngi si jàmm, mi ngi góorgóorlu kay. Mi ngi may woo sax, xam naa léegi mu yegg si, mu ngi ci yoon bi.
Baax na, baax na, baax na.
Ok, ba sonnoo ci yoon bi rek.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Jërëjëf, kon ma yegg ci biir. Ok, papa, maa ngi ci biir.
Jërëjëf, waaw, kon ci kanam. Waaw, noonu mu ko waxee sax, ndax sànq bi nga ma yëgale ni yaa ngi ci yoon wi di ñëw, woon naa ko, xam naa ne du yàgg rek incha Allah. Léegi sax moom mu yegg si, waaw.
Baax na. Ana Moustapha moom ak yaayam?
Waaw, xam nga nag yaayam jamono yee ci ginnaaw, suñ borom dafa defoon seen taaw bu góor bi wàccoon liggéey. Léegi nag Moustapha moom la gunge noonu ci armeel yi ngir mu dem siyaare ji ko, waaw, ñaanal ko daal, waaw.
Yëguma ko, yëguma ko.
Wallaay, ñun kay ñooy jéggalu rek. Jamono ki xat-xatam.
Yëguma ko.
Waaw, ak yéen. Wallaay, wallaay.
Sigi leen ko ndigaale.
Sigi leen seen wàll. Waaw, seen yëf la yéen tamit.
Dina ko defal ñaan bu baax.
Alhamdulilah, incha Allah.
Defal ko lixlaas. Naan sa naw. Waaw, bari rek.
Jërëjëf.
Bari rek.
Incha Allah, waaw.
Yàlla baax na.
Dinañ ci taxaw, dinañ jéem kett lay kattan.
Daan ko ñaanal.
Ah, ok, jërëjëf. Waaw, suñu xel gën na cee daal sëñ bi. Alhamdulilah.
Waaw, ana sa soxna su ndaw si moom?
Waaw, mu ngi ci jàmm nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, foofu sax laa jógee, fa laa nekkoon démb. Foofu laa xëy daal di yegg si fii nii ci kër gi. Mu ngi ci jàmm bu baax, tabarkàlla. Waaw, mu ngi góorgóorlu bu baax kay.
Baax na.
Alhamdulilah.
Yàlla baax na.
Alhamdulilah. Waaleykum salaam. Waaw, ñu njëkk a gis.
Aliou.
Aliou, waaw.
Aliou naa def. Aliou naa def.
Ñu ngi sant.
Na def jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw.
Jàmbaar la de.
Di taalibe la.
Jàmbaar la kay.
Jàmbaar dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Jàmbaar la.
Dëgg Yàlla. Jooyuñu dara de. Waaw, jàmbaar la.
Kontaan nan de. Sa baay daanaka nettali na ma say jaar-jaar, say jaloore yu demee noonu. Kontaan nañ lool. Waaw, wax na ma ne ma am na atelier clinique boo ubbi. Sax barab yooyu baax na ci ñun ndax yaram yi léeg-léeg day xaw a.
Waaw, Mu ngoog.
kii. Ñun buñ fa ñëwee, ngeen xoolal na yaram bi.
Wallaahi, wallaahi.
Kii.
Non, loolu moom ce sera avec plaisir. Loolu moom dañ ciy sawar lool. Waaw, suñu clinique la, waaye sa clinique la. Waaw, saa yu la soobee mën nga faa jaar.
Waaw, moom sax day loolu moom daf ñuy neex loolu sax, bu dul yaramu sutante sax, dem fa sax xool yaram yi, ndax xam nga ñun moom nit ku ñuul tàmmuñu di ko def, waaye nag baax na ci wàllu fagaru sax di fa jaar mu xool yaram bi. Te yéen xam ngeen ne fu ngeen nekk seen jëmm yu tedd yi moom foofu dafay barkeel te yittewoo na ko, ndax moom mi wax dëgg Yàlla daal ku ñu ko ñaanal ñu jël, jàmbaar la.
Kanam la jëm. Alhamdulilah. Waaw, ñaan bu baax. Ñaan bu baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum
salaam. Waaleykum salaam.
Sëñ bi. Ziar nañ la. Ziar nañ la.
Maaleykum salaam. Dama daal wax na ma ne ma sama mag dafa wàññeeku.
Dëgg la, dëgg.
Non, ah. Alhamdulilah. Si ko négaale. Si ko négaale. Ñu def coono ba jàmm. Soxna.
Waaw, maa ngi fi. Sant bu baax, delloo siyaar. Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax, alhamdulilah.
Su ko gëree na di. Maa ngi fi ñaanal ba.
Waaw, incha Allah. Mais ñu ne daanaka sikar rek lañ ciy def sax. Waaw, sikar rek lañ ciy def.
Sikar xanaa dañ laa joxub lim.
Papa. Mbaa sëñ bi naan na lu sedd?
Waaw, xam nga yoon wi dafa xawoon a xat sax, mu xaw a guddee yegsi sax, waaye bi mu ñëwee Sofi toppatoo na ko, am jox na am lu mu ko jox mu jëfandikoo. Alhamdulilah.
Fi mu nekk yi daa am lu ma gis bët ndax kurus machine bi dama ko xàmmee. Waaw, ndax dañ laa jox lu mel ni ay lim, ay tur.
Waaw, ku ñu wax Cheikh Moussa Fofana, ci moom laa.
Donc lii xorom la di. Ab sëriñ ni muy sant Fofana. Xanaa ay sungu fekk ren leer.
Mais yow sëñ bi, yow xanaa jàngoo li Yàlla wax ci Alxuraan? Wa anna fadla bi yadillaahi yu'tihi man yashaa'u. Gis nga ngëneel mi ngi ci loxoy Yàlla, te ku ko soob la koy jox.
Kon yow man nga bëgg a yey. Kon yow suñu Matar, li am, li moo am fii yow sa biir kër gi. Ah, yéen da ngeen a xaj.
Déet sëñ bi, moom kay.
Lii de bu ma ko teeloon a yëg moom du ma fi ñëw.
Déet, moom kay moo sañ a xàcc. Sëñ bi day lii maag yow a ci yem képp képp. Lii day mu ngi doog a toq sama topp bii. Maa ngi lay seedeel ne kurusam gii sax day man de maa ngi koy doog a seetlu. Yow Moustapha, danga maa bëgg a toroxal sama kanamu kilifa.
Toroxal na la ba noppi, toroxal na la ba noppi. Ak ñun mi nag bir na ma ni moo ko tane de, moo ko tane. Ndax nit mu nuyoo laa xam ni kii ko tane. Mbaa boole wala ci mbiram.
Non, man moom je suis pas dans ces histoires. Te d'ailleurs papa, lii bettu ma. Waaw, parce que jaar na sànq au bureau di ma expliquer affaire am yii, ma ne ko lii tu vas avoir affaire à mon père, c'est sûr. Yaay sama sëriñ, yaay sama sëriñ.
Su kàddu gi dafa bari tubaab de, doo ko leeral tuuti?
Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy ñëw na sama bureau di ma wax ne daa am feneen fu mu jokku, am lu mu fay wut, te d'ailleurs loolu su fekkoon jox nga ko ko, xëy na du dem di ko wuti foofu. Loolu moom la concerné, man je ne suis pas dans ces histoires.
Leer na ma ni Yàlla Yàlla yëla këf.
Yàlla Yàlla.
Waaw.
Luy loolu?
Ñoo ko këf. Nasin wii xamee naa ba ma gisee kurus gi laa ko xam. Ah, ñooñu tekkiwuñ dara. Xam nga ni seen sëriñ boobu bu doon ko baax la, kenn du ko génn Tuuba.
Mais sëñ bi, ku dëkk Touba la ñuy génnee Touba. Cheikh Moussa Cissé musul dëkk Touba. Daaru Kër Mor Xuree jëla dëkk. Dafa daan jóge daaru di dem Touba di siyaare si, di yóbbu àddiyam. Te ba fu mu toll nii njabootam ñu ngi koy def, waaye musu fa dëkk. Te benn kàddu la daan wax: sëriñ Touba moom moo ci doy, jaamu Yàlla, baatu laa ilaha illallah, Liggéey mbay ma ci doy.
Yow kon xam nga lii lépp yow, ah, ki chronique la, këf nañ ko, yàqu na, ci nañ ko, yàqu na, c'est fini, jeex na. Man moom xam naa ne man ñàkk naa leen. Moom de mu mi sax laa ñàkk, waaye li ma wër mooy sa baay ne mu ñàkk ko. Waaw, ndax yoon wi nga jël nii yoonu torox tànk képp la, da nga torox at laa la may nga torox. Eh, may ma.
Sëñ bi déet, sëñ bi déet, déet, sëñ bi bul def noonu. Xale yi tey dañoo tëradi rek, sëñ bi.
Ay man mii jommi naa. Waa Moustapha, wala lan moo xew Aliou? Lan moo xew ci kër gi te yëguma ko?
Ah, man wóor na ma nii lay.
Ay Moustapha, gàcce gi ñu teg tey maag sa baay, gàcce gi de duma ko fàtte ba mukk. Yow kàddu yu ñàkk teggin yi nga wax fi sëriñ bi fii ba sa baay génn di ko dab, man de yéemu naa man. Waaye nag lu waay def sa bopp.
Soxna su sa doom ji, gàcce gi ma teg tey dootul ñaar. Lii moom du ma ko dëkkaale ci kër gi. Daf maa mën a déggal, def li ma neex wala mu génn sama kër. Lii nag boo ci jógul dinaa ci jóg ci nii mbala ci nel. Yow moom di nga ma gis.
Ay nijaay, dara balaa sa tension bi.
Lijjanti ko wala man ma lijjanti ko. Baax na.
Ci kii li yëpp yaa ko fi indi.
Boy, je t'avais averti de. Il faut revoir ta copie. Lii jëmul kër. Je vais aller rejoindre mon épouse.
Mustafa Yàlla Yàlla la, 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 Mustafa Yàlla Yàlla la. Sama xel dafa tukkee jëm jëy naaw, borom daaru laa di woo. Laa ilaha illallah. Sama xel dafa tukkee jëm jëy naaw, borom daaru laa di woo. Laa ilaha illallah, borom daaru. Sama xel dafa tukkee jëm jëy naaw, borom daaru laa di woo.
Moustapha, waaw Moustapha, lii lan la? Moustapha, yow yaa ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Yow ak coow li ñu fi am démb ba tey yaa ngi sa kurus gi. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Moustapha, man sa baay la. Ah, gis nga yow nag, wax la dëgg jot na. Fii sama kër la. Li ma fi bëgg mooy am. Toi là, tu vas devoir choisir entre ton faux marabout illusionniste de Sëñ Fofana xaw ma lan ak man. Mais Moustapha, yow ñàkk nga jom. Man sa baay aw ma kàddu fii sama kër, li ma bëgg doo ma ko defal. Yow yàlla yàlla yu bon yooyu nga xamante ni, ah, fii la ñu nekk di këf doomu jàmbur yi, ah, di leen wirduloo ba ñu dof, ñu nekk fi di wax di taltali, nga dugg ci loolu bëgg cee sax.
Chéri.
Waaw madame, naka Ça va, alhamdulilah.
Naka suba si? Nelaw nga bu baax.
Tubaarkalla. Ndekki li.
La ndekki bi.
Merci beaucoup.
Chéri, daa mel ni sa papa laa dégg de muy coow ak Moustapha.
Déet waay.
Waaw.
Xaaral xool.
Non, pexe nag dina am. Di nga ko bàyyi ou bien dinaa ko porter plainte.
Non papa, lan la?
Non mais Aliou, mais Moustapha dafa may bëgg a jaaxal.
Je suis d'accord papa.
Ah, yow démb fii la ñu toroxal bañ ne tot totooral ci kanamu sëñ As.
Mais coow li.
Mi mbiru kurusam yii.
Xoolal dëkkandoo yi nañu dégg, s'il te plaît, bàyyi rek.
Il est avec ses trucs de yàlla yàlla.
Ñëw rek, ñëw naa ko gérer, bàyyi.
Non mais kurus gi moom danga d'accord, da nga génn sama kër.
Amul benn problème, s'il te plaît. Mais Moustapha, lan la?
Mais Aliou, paa bi lan laa ko def? Xëy suba di julli yor sama kurus, mu ñëw di ko nangu. Mais man lan laa def? Sama kurus lan laa ko def?
Ay julli, ay sikar dérangé wu ko. Xoolal, c'est ces histoires de yàlla yàlla moo koy dérangé. Il faut arrêter.
Mais loolu expliqué naa ko, expliqué naa ko.
Non, je suis d'accord, je suis d'accord, mais pas il n'est pas d'accord, donc mënul continuer. Mooy kilifa gi, ah. Il faut arrêter, dañ war a xëy liggéey ci jàmm. Fajar gi yuuxu ëpp di dégg dëkkandoo yi, c'est du n'importe quoi. Il faut arrêter, hein. Oui.
Mais jërëjëf, xam nga ne sànq li ñuy def cours, xaw ma sax lu may def, concentration bi moo ko ah. Non, démb kër ga tàng na. Suñu as.
Moo fa ñëwoon démb. Ah non, mais tàngoon na. Est-ce que moom daal xam naa ne gis na kurus bi daal la gis, ba mu gisee kurus bi xam naa ne xàmmee na nas bi moom. Laaj ma, man tamit mënu ma def lu wax ko dëgg. Paa bi ba tey ci suba mi ngi dugg sama néeg indil ma problème fajar. Kurus bi sax dafa mujjee jël, maa mujjee jëlaat ci salle bi, dafa nangu woon kurus bi tàngal ne li mu wax mooy am baa ma génn kër gi.
Est-ce que
Waaw, situation boobu moo fi am kër gi tey. Ay tàng na foofu de.
Waaw, loolu de moom yàgg na ci, yàgg na ci, noonu la baaxoo. Waaye loolu noonu yow yaa yeewu rek fas yéene lépp loo xam ni yaa ngi ko doon defal paa bi ci dëgg ak njub rek, nga fas yéene cee nekk. Te xam ni paa yi ñoom njëlbeen gi dañuy jàpp ne dañoo jël yoon boo xam ne du yoon bu baax. Léegi nag yow yaa mën a dalal seen xel ci nan mooy lépp loo xam ne gisoon nañ la ci lu ci mbaax muy jub, nga fexe cee nekk rek te dolli ko. Te loolu war na laa yomb ndax xam-xam bi ñu def ci yow. Paa bi moom na nga fexe ba saa su nekk ngay fexe di dalal xelam rek, te mënoo dalalee xelam lu dul ci liñ nekk nii muy jàng. Mooy nañ ci góorgóorlu rek, fas yéene matal affaire bi mu mat benn yoon. Su ko defee ñoom lépp loo xam ne yaakaaroon nañ ko ci ñun rek, seen njortu mun naa bañ a, lañ doon njort ci ñun mën naa bañ a am.
Li gën a garaaw sax mooy fin bi. Sëñ bi ni mu tëjee, xam la loo paa bi.
Waaw.
Ni ko kii moom ñàkk naa ko, waaye yow tam léegi nga ñàkk ko.
Waaw, loolu moom daf laa bëgg a jaxaseeg paa bi rek, waaye loolu moom du am parce que Yàlla du ko seetaan. Te loolu ci kanam lay leeree. Ndax yàgg moom du saabu waaye dana fóot. Buñ demee ba ci kanam dana leer.
Incha Allah. D'ailleurs sax am na sama ñaari xaritan yu jokk yu dem daara ji.
Fa yalqaa.
Fa yalqaa.
Dana dajeek.
Dana dajeek.
Mixanaa.
Mixanaa.
Coono.
Coono.
Li anna man.
Li anna man.
Képp ka nga xam ne.
Képp ka nga xam ne.
Adima.
Adima.
Ñàkk na.
Ñàkk na.
Cheikhan.
Seyxan.
Sang.
Sang.
Murshida.
Murshida.
Di ko jubal.
Di ko jubal.
Fa cheikhuhu.
Fa cheikhuhu.
Sangam boobu.
Sangam boobu Seytaanu.
Seytaanu. Seytaane la.
Seytaane la.
Xëy su xasada.
Xëy su xasada.
Fuñ fi jubloo.
Fuñ fi jubloo.
Li sëriñ bi di wax fii day bëgg wax ne képp koo xam ne yaruñ la ci loxoy sang, da nga dajeek coono fii ak fañ jëm. Ndax képp ku ñàkk ku la jubal ak koo mën a àndal fii ci jamono, sa seytaane la.
Cheikh, ñu ngi siyaar, na ngeen def? Ça va? Ak si ngeen? Waaw, siyaar nañ baax. Moustapha mi ngi doon wax ne di ngeen fi ñëw gañ. Naka yoon bi, ba sonn leen? Alhamdulilah, alhamdulilah. Ak sa daara jaa ngi nii de. Daara jaa ngi nii, ñii ay mbokku taalibe lañ. Kii ak sa mooy oustaz, moom it mbokku taalibe la. Moo fi taxawee jàngale téere yi diine ji. Ak sa day jàngale alxuraan, waaye téere yi nga xamante ne day wax ci tasawuf, rawatina Masaalikul Jinaan bi nga xamante ne moom ngeen fekk léegi ñuy jàng, ak yu demee ni ki uxa ak yeneen yu ni mel. Kon nag waar waa ngi nii leen, na ngeen xam ne pas-pas ak dëggu képp la laaj. Ak sa su fekkente ne àgg gi ngeen di wax ci Yàlla dëgg la ci yéen, kon daanaka ci yéen lay des. Na ngeen xam ne it ni ko sang bu baax bi daan faral di waxee, bés ni ki tey ay yeneen i nit ngeen yu soppeeku ngir dëgmal ut seen ngërëmal borom. Akasa kon lépp loo xamante ne akasa da leen koy xañ rek, da ngeen ko war a sore. Kon bu ko defee ma bàyyi leen ak oustaz akasa, bu fekkee ne am na ci lu mu leen mën a soññ mbaa ci lu mu leen mën a ñaax, ngeen gën a xam ne akasa li ngeen dëgmal tamit waaw mbir la daal. Kon oustaz, bismillah.
Di leen wax ni góorgóorlu rek, di wax ne yoon wi fii la. Gis nga dund gu Yàlla gërëm tey ci ngeen tege, te lépp lu leen koy may xam leen ko te ne ca te góorgóorlu, te lenn mayu leen ko nag lu dul liñ leen di wax toujours, taqoo tudd Yàlla te ne ca, di dem ci bërëbu góor Yàlla ya, dëddu lépp loo xam ne àddina la. Ndax waykat bi dinay wax ne balaa Yàlla dénk jaamam mbir, dana génne duniyaa bu wér ci xolam. Kon àddina noonu rek mu dëj. Biit waxaat ne ku bëgg mbootub laa ilaaha illa di nga ko fase fase bu bir. Kon Yàlla ànd ak àddina, ndax fi Yàlla bëggee jaamam ak fa mu bëgg toog ci jaamam, leneen lu ne lu mooy Yàlla xajut fa lu dut Yàlla. Moo tax bunt bi nag soobu ngeen ci buntu dëddu àddina la bu wér nag, ci biir ak ci biti. Xool lépp lu leen di may ci yoon wi ngeen ne sa góorgóorlu sax te dëddu leen koy xañe. Kon su ko defee mu ngoo ngeen déglu ñi di leen bàyyi xel, xam ne ñooy seen yéeguwaay tey. Sa rawatina Moustapha moom ngeen nga xam ne moom ngeen xool, moom ngeen déglu ba fekk si fii. Sa ku mat a bàyyi xel la, ku ñuy xool la it nag.
Su ko defee yoon waa nga.
Lam-lame wuñu dañu lamb daj, ñun dañoo xippi xool gis. Wasila yi li ñuy bare noonu lañu wute. Cheikh Moussa Cissé, ci Yàlla rek nga woote. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa gindi nga ñu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa gindi nga ñu. Li la war sa digg ak taalibe yi si sengaari matal nga lépp. Yar nga, yeete nga, yéege jubbanti. Yar nga, yeete, yéege jubbanti. Si sengaari gindi nga ñëpp. Jàpp nga ndaw sol koy leer. Xool ba fees moom muy bëngee. Fi nga ñu indi dafa gën fi ñu jële ba ñu réere, yow yaay ki ñu gindee.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Sama waay.
Ah, tey de am nañ gan moom ah.
Ah waaw, nii ngeen def.
Baye Matar.
Toogaay bi rafet na soxna si.
Cissé, na nga def?
Ziar naa la.
Waa, yaa ngi ci jàmm.
Waa, lépp jàmm.
Cissé, Cissé.
Ah, lii de xanaa da nga ci ñëwal sa gars yi.
Ah, bëgg ngeen kontaan rek.
Ah, alhamdulilah.
Ah, tey de am nañ gan moom ah.
Cissé, toogal.
Maa da ngay yendu.
Ah.
Tey nag moom commandé lu la neex.
Yow de sama waay.
Madame dina ko gérer ah.
Mënuma laa bañal, mënuma ko bañal waaye.
Ah, Baye Matar, tey da ngay yendu.
Dafa am nu mu demee.
Tey da ngay
Ndax dama xaw a nekk ci lu jàmp.
Ah.
Te soxla sama waa ji te.
Ah.
Waaw, kéemaan na lool daal.
Ok.
Waaye yow xam nga sama waay, li nga bëgg rek dinaa ko def, waaye tey moom mbir la daal.
Waaw, kon bàyyi ma xajal leen ngeen waxtaan.
Baax na, bisimilah.
Ba ma pare ma egg ci biir.
Waaw, baax na, incha Allah.
Ah, Baye Matar, namoon naa la de.
Ah, maa la raw Moustapha.
Ah, mais sama turandoo laa gënoon namm nag.
Ah, sa turandoo moomu nag.
Mën nga ko indaale de.
Ah, moo ma tax a jóg.
Ah, mbaa jàmm.
Jaaxle naa lool te ànd ak fitna.
Déet waay.
Sama digganteeg sa turandoo. Néew dina am ci moom mbaa ci man, te ci moom laa ko gën a yaakaar.
Ah, ëpp naa def.
Waaw, ndax taxaw naa ci buntu boo xamante ni day fi mu toll nii. Loola waral sama tànk yi, ndax li ma ci taxaw. Bu ma ci waxtaanee rek dinaa def musiba.
Ah, naa jàngiwul woon.
Ah, sa turandoo daf maa bëgg a jaaxal. Fi mu toll nii daal, sa turandoo wax ju bari la nekkee ci kër ga.
Déet waay.
Yor ay kurus di julli di wird, kenn xamut li muy wax lu mu doon. Xaw ma daa dajeeg jinne, xaw ma daa am lu ñu ko jox mu naan, te kenn mënu ko koo tere nag. Mbir moomu dugg, xaw ma lu mu doon de, waaye fi mu toll nii day boo ma ci jàppale wut, dinaa def mbir.
Déet waay.
Man sax dégg naa sax affaire ay yàlla yàlla yooyu.
Lu yàlla yàlla.
Ah, Moussa moom moo tax ma ñëw. Man xaw xale yi dañoo sob.
Waaye mi ngi Waaye mi ngi jàngi.
Police sax taxaw naa ci. Ah, wax dëgg yàlla de moom mu ngi jàngi.
Ah, mi ngi jox cër ay waajuram tamit.
Waaw, moom daal ba mu des ci mbiram ñi.
Ah, kon daal defal ndànk. Defal ndànk. Nee nga mi ngi jàngi te joxul benn yare, wanewul benn yare di ko ay waajuram. Doom ju mel noonu la ñëpp di wër. Kon da ngay def ndànk, àndal ak sa xel.
Te loo ci xamul Moustapha. Man damaa defe ne waajur bu yaree doomam ba mu dem ba doon muskalaf, war na koo mën a joxoñ yoon mu topp ca. Waaye Moustapha deful lu dul kilifa gi ñëw seet si ma, Moustapha toroxal ma ko ba mu ne tott tottooral, ndekete moom xàcc na bu yàgg. Man yëgu, yaayam yëgut, malagam al yëgut. Keroog bés boobu noonu, sàngoo suuf moo ma gënaloon loo mën a gis.
Déet waay, déet waay.
Te it li ma ci gën a jaaxal, c'est un certain Fofana, je sais pas qui sort de d'où, di leen wax ay waxi dof yooyu. Loolu foo ko mos a dégg?
Fofana, Fofana.
Ah, loolu mu jaaxal Moustapha.
Mais nag defal ndànk.
Dafa am lu mu ko jox mu naan.
Defal ndànk nag. Fofana bu joxewul woon dara kenn du ko topp.
Ah, doy na waar.
Lan lay joxe kay moo jar a lijjanti, ndax dëgg la wala du dëgg. Waaw, comme li ma la wax rek, da ngay jàpp bis ñu dem seeti ko. Buñ ko seetee lépp dina leer incha Allah. Ndax Moustapha kat, ah, ku yeewu la. Ñëw na sama kër ci vacances yi, mais intelligence am foo ko takk rek weesu na ko.
Yow de dama laa mënta bañal dara, waaye day j'avais déjà écrit ma plainte, ah.
Ah déet.
Parce que nag wax dëgg yàlla, man xale li ma ca xamoon mooy da ngay tàggoo.
Teg ko ci suuf.
Waaye xëy dugg ci mbir moo xamante ni xamoo fu mu jëm ak fu mu lay yóbbu. Musiba am na, ndax xam nga ne ni ma def nii tey, loolu gëj naa ñëw ci man, yàgg na. Waaye nag Comme nag yow moom, Moustapha moom sa mosa.
Mais nag da ngay dal rek.
Ah, tabarkalla, nañ def li nga wax rek. Moustapha. Waaw Moustapha, lu ma lay woo sànq ba tey rek nga di ma tànqam lu ni, qu'est-ce qui se passe?
Boobu de maa ngi ci kay.
Ah, Yaa ngi ci kay wala yaa ngi sa affaire course yooyu noonu?
Non, maa ngi ci kay.
Non, xoolal sa bopp rek, xoolal yére yi nga sol, 3 fan yaa ngi sol yére yi, xoolal sa bopp, ah, xoolal sa sikkim bi mel ni doo élève. Man xaw ma da ngay jaay ay xar, xaw ma on t'a donné à boire, xaw ma lan la ci kër sëriñ bi nii rek. Ah, topp sa wirdi bii rek, doo góorgóorlu ci sa lii ñu la rek.
Mais papa, ma laaj la benn affaire. Papa, yow sama course bi moo lay déranger wala tudd Yàlla mu ciy tudd Yàlla?
Moustapha, yow loolu nga may laaj?
Ah,
Moustapha, xale nga, dangaa war a jàng, jublu fi ñu la jublu loo, waaye xëy rek loolu la neex nga def, foog ne sa yaa moom sa bopp. Loolu amu fi. Loolu bu ma ko laajatee, ah, yaa ngi may dégg? Man sax li ma la wooye woon leneen la. Gis naa sa turandoo, waxtaan nañ, c'est à propos de ton marabout de malheur de je ne sais pas quoi là. Li ñu taxaw mooy nga wutal ñu ci sa sëriñ boobu noonu bés boo xam ne dañ dem seeti ko, waxtaan ak moom, dinañ xam ndax maa la jur wala moom moo ma ëpp cër ci.
Loolu kay des na si yéen.
C'est-à-dire?
Loolu kay suba suba bu bëggee mun naa woo sëñ bi su wàccee, wala ñu xool jour bi nga xamante ni liggéeyul. Ñu Dem fa.
Day liggéey.
Day liggéey di papa, sëriñ du métier.
Waa, baax na, baax na. Bu ma fi xéeli, bu ma fi xaala, métier la am du métier, c'est pas là le problème. Jàppal ma bis rendez-vous, ñu dem seeti ton marabout.
Loolu kay des na si yéen, papa.
Comme ça ñun dinañ mën a régler suñu Waaw, baax na, defal loolu.
Suba suba dinaa ko woo xool.
Papa.
Oui.
Est-ce que seetlu nga Awa?
Si lan noonu?
Awa léegi dafa changé. Chaque jour day muur boppam, fu ma ko fekk day gàddu ay téere naan day gëstu ci diine gi. Soo yoree njaboot danga leen di seetlu. Awa moom léegi dafa changé moom.
Waaye yow xam nga ne man jamono yëpp nekkuma fi, duma fi yenn, damay nekk si liggéey bi. Te it muuraay bi moom dara nekku si.
Awa xale la de.
Waaw, woowal ma, woowal ma.
Wa baax na, man maa la koy woowal. Waaye nag dara taxul woon lu dul ma wax la ko. Awa dafa di sama xarit kese te jàmm kese laa ko yéene. Te dañuy faral di wax ni jigéen boo xamante ne nii sa yëgul di gàddu téere di gëstu ci diine gi, fonk ko torop, du gaaw a am boroom kër. Loolu kese moom moo tax ma wax la ko, waaye du leneen.
Sëñ, foo déggee loolu?
Mag ñee ko doon wax.
Foog ne xale moom mu teel a dugg si diine moo gën lu nekk. Indal jigéen ñi jaaxal na moom. Yaakaar naa diine ji moom da ngeen ko sëlma, waaye naanu leen ko de.
Sëlmu.
Waaw, woowal ma Awa ba mu ñëw ñu waxtaan.
Awa.
Waaw yaay.
Looy déglu?
Yaa Moustapha moo ma yónnee ay audio seen sëriñ bi, moom laay déglu.
Audio? Bàyyi sa papa caat. Woo naa ko.
Waaw, c'est bon. Kay toog maa la soxla. Waaw fay, jamono yi da nga am changement de, dañ laa gëj a gis. Saa su nekk yaa ngi si sa biir néeg bi, lu xew?
Papa, yàgg nga ma soññ ci diine nag, may dëgër bopp, waaye léegi moom yeewu naa.
Waaye looy mel ni ku ñuy jàngal ay tontu ni yow ba ñu man leer na ma ni Moustapha ci la bokk. Te du gis nga ko fi mu toll ni am na problème ak seen waa kër ba ñu naroon ko fee génne.
Moom Moustapha moom lu mu si doon sax? Yow man dama ko gëj a gis moom, maanaam.
Papa, Moustapha yaaram la de. D'ailleurs sax ba mu fi gëjee ba léegi sekkatuñ dara, te moom sax moom may faral di soññu ci Yàlla.
Moustapha yaaram. Gis nga ko ngandam kurusam googu fu mu tourné di wëndeeloog moom naan day waaraateeg day xaali ñaa Moustapha yaaram la. Yow baña la moytu Moustapha rek, dégg nga.
Yaay, sant naa de, te yéen it sant moo leen war, ndax mënoon naa nekk ci leneen.
Dëgg la nga Seynabou, gis nga aw mi lu mu la wax mooy dëgg. Xale kay su fekkee mu ngi sàmm ay cëram te topp diineem, lii moom dal na xel. Nga xam nga lan la, demal continuer li nga doon def, baax na.
Waaw boy, ana Moustapha? Pourtant démb bi prof bi pare cours yi ne woon na ma tey dina réviser si.
Ah waaw, wax nga dëgg. Moustapha waxoon woo na ma sànq di ma ko wax, dafa xaw a am empêchement parce que dafa ànd ak papaam dem kër sëriñ bi. Xam nga rek papa ji temps yi daf ko commencé indil ay coow.
Si mais boy, sa waay mbaadu temps yi paa bi da ko tegal ay kiiraay.
Waaw, gis nga de.
Ah, naa la xamal de, yoon bi mook looloo ànd de.
Ah waaw, gis nga.
Yow sax ñamoon nga, xam nga ci dara.
Ah waaw, wax nga dëgg de. Waaw, yoonu Yàlla de moo mel noonu moom. Képp koo xam ne soobu nga ci Yàlla, faa mu indi la ay nattu pour seet ba xam pas-pas bi dëgg na am du dëgg.
Mais booy, naa la wax dara de. Bu fekkee paa bi tey dafa ànd ak, bu fekkee Moustapha dafa ànd ak paa bi, papaam dem kër sëriñ bi. Nar na dégg dëgg de. Ndax sëñ Fofana yaru na, yiw na, xam na àdduna, xam na Yàlla bu wér te di ko xamle.
Est-ce que ah yow kay bu la tewlee noonu mënoon ngaa sóobu ci sëriñ bi benn yoon. Ah, xam nga loolu lépp ci moom.
Xol bi de jiitu na booy, jëmm ji moo des rek te mi ngi ci yoon bi, yàgg yàgg dina ñëw.
Ah.
Jarul yàqamti quoi.
Loolu nga wax de dafa mel ni nga dem ba examen rendre feuille vierge, ñu wax nga ne affaire yaa ngi sama xel, zéro lañ lay may.
Ah boy.
Toogal foofu rek.
Ah boy, baax na, nañ dellu ci kay zaahir yi quoi.
Ah waaw, baax na.
Ko nii rek quoi.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah oui.
Moustapha, na nga def?
Waaw.
Gëj naa la gis.
Waaw, gëj na gis.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Sama turandoo.
Na ngeen def? Ça va, alhamdulilah. Sant bi?
Joxaane.
Joxaane.
Noo sant?
Gay.
Gay, Gay.
Gay.
Gay, na ngeen def?
Ñooy fi.
Naka waa kër gi?
Ça va, alhamdulilah. Ça va bien.
Kii sama papa la.
Sa papa la.
Waaw, Cissé.
Sant bi sëñ bi?
Cissé.
Cissé. Man Gay.
Soxna sëñ bi la.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Yegg si leen, bismillah. Sëñ bi moom dafa génnoon, mais xam naa léegi mu ñëw. Kon toog leen xaar ko, léegi mu ñëw incha Allah. Ngeen naaj. Tàng na de, dëkk bi de moom tàngaay bi ngi ñëw.
Jërëjëf soxna si.
Ah, jërëjëf.
Moustapha, maa ngi yegg ci biir, xam naa sëñ bi léegi mu yegg si incha Allah.
Baax na, waaw.
Jërëjëf soxna si.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Bonjour monsieur le marabout. Kii man maay waajuram, sama doom la. J'ai investi beaucoup d'argent ci moom ngir avenir am, mais mu xëy bàyyi lépp. Xaw ma loo ko wax, xaw ma loo dugal ci boppam wala loo ko jox mu naan topp la. Xale liggéey ak jàng lañ ko laaj, mag moo moom kurus, waaye mënatuma ci moom lenn. Ñëw bi ma ñëw fi nag, ñëw xol bu naqari dëgg la ba ci kanamu Yàlla. J'ai failli même porter plainte, je vous dis, mais turandoom bii nga xamante ni wax dëgg Yàlla lépp lu muy dugg dama ciy wax ak moom, moom laa gis ba tax moo waral suñu tànk yi. Mais fii moom j'aurais même aimé ne pas venir ici. Lii mu nekk nii da ciy war a génn, mu génn ci moo waral sama tànk yi ñëw. Bu ci génnul nag, wax dëgg Yàlla dinaa am ci lu ma taxaw loo xam ne je vais porter plainte, te bu ma porter plainte nag dina demee feneen, ndax ñun ci yax bu rëy lañu bokk. Moustapha, sa kilifa gi damaa bëgg nga ba ko, yaay turandoom nag, lii nag yaa waral mu am. Bu ma sañoon du ma fi taxaw. Fekkee ne am na loo ciy wax nga wax ko, ndax man sama position taxaw naa ci.
Waaw kasa sëriñ bi, comme ni ko sama xarit bi, sama doomu nday waxee rek, daanaka noonu la demee. Nee naa ko sax soo amee sa doom mu dugg ci loo xamante ni bi xamoo ko, ah lii itee moom mooy rek nga jëm koo gëstu ngir xam ci lu mu dugg lan la ba pare. Te seen mbirum Yàlla Yàlla moom mu ñuy wax moom jaaxal nañu trop, te bëgg nañ mu leer ci ñun, moo waral sax suñuy tànk fii. Waaw, moo tax ma ne ko ah nañ dem ba ci kilifaam, suñ demee ah ba mbir mi leer ci ñun, ah ñu xam su fekkee lu jar a bàyyi la mu bàyyi ko, su fekkee lu jar a jàpp la mu jàpp ko.
Macha Allah. Ah, monsieur Coly, veuillez m'excuser un instant.
Ne vous en faites pas. De toute façon, moi, je passe la journée.
Alhamdulilah. Ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen sant bu baax ci jéego yi, bëgg nañ ci lool, ndax bokk nañ ci suñuy yitte Ñu sañoon taalibe bu ne danañ gis say wayjur, danañ gis say kilifa ba jokkalante ak ñoom waxtaan, ndax bokk na ci liy dalal xel. Te wolof dafay wax ne watat gaal ak yëgoo. Annaasu ahdaau ma jaxiloo, nit lum réere noonu ko, ñëpp ci bokk yem. Waaye mën naa am nga noonu loo xam ne bés bu la leeroon dootoo ko noonu. Seen doom ji ñu àndal nag, Yàlla lañu àndeek moom, àndewuñu ak moom leneen lu dul loolu, donte lu mat a leeral la nag, ndax am sëriñ du forcé. Ponki diine ji liimaan la ak lislaam ak lixsaan. Ponki liimaan juróom benn la, muy gëm Yàlla. Ponki lislaam juróom la, ponki lixsaan benn la, muy 12. Am sëriñ ak ñàkk sëriñ boolewuñ ko ci, kon ku ko am dalaa neex. Waaye nag ñun ñoo war a seet ak suñu xel. Koo xam ne gëm nga Yàlla, ponki ngëm yi matal nga ko, ponki lislaam yi yaa ngi koy def, nga bëgg ca teg nag dem wutiwaat sëriñ, loolu ndax mat ta seet. Te li ëpp ci réew mi am nañ sëriñ. Léegi nag luñ koy doy? Ku gëm Alxuraan di ko jàng, di julli waxtu yu juróom, di woor weeru koor, ndax loolu aajo naa tukki dem ci beneen dëkk? Ki yëg ne am na lu ko manqué, xam na ne Yàllaa ko bind kañ, waaye ani Yàlla? Ki yëg ne Yàllaa ko sant mu julli tam woor tam gëm ko tam war ko def, mais nuñ koy nangu ak fuñ koy nangoo? Ndax julli buñ nanguwul am na, koñ gu koor guñ nanguwul am na, jàng téere bi ñu delloo la ko am na. Kon nu ñuy def ba loolu baax? Ndax loolu mat a seet. Kon nag nit bu yëgee ci boppam ne man am na lu ma manqué, maa ngi def rek, waaye li ñëpp di def laay def te yegguma fen. Da ngay xool li dolleeku ci yow ci ngëm ak li dolleeku ci yow ci lislaam, yow yaay xoolal sa bopp ak sëriñ ba ngay siyaare ji ak loo fa jëlee. Bari na ku dem ñëw andi woo dara. Léegi nag yaay seet ndax dem bi jar na ko wala jaru ko. Waaye bépp nit boo xam ne yëg nga ne am na lu la manqué ci sa diina te nga yëg ne am na foo ko mën a dollee ko, ndax dem fa jaaduwul. Li la ñuy doyee sëriñ. Ña wuti woon sëriñ démb ak barki démb dañ jàngoon téere ba xam ne ci téere ba ba pare dem wuti ko. Kon la ñu koy wutee du lu ñuy jàng, xam-xam la, du lu ñuy jàng ci téere, ndax Yàlla nekkul ci téere. Ku nekkul ci téere doo ko fekk ci téere. Kon gannaaw doo fekk ci téere te danga ko war a xam pour lim bëgg nga mën koo def. Kon nooy def ba am ko nag? Seeti ko ko xam rek. Kooku nag boo ko bañee topp foo jëm? Loolu xel yi mën nañ cee liggéey. Kooku boo ko bañee topp, ki la war a xamal Yàlla mën naa leeral ci sa diina, mën la xamal loo xam ne jëlewoo ko ci ndey, jëlewoo ko ci baay, jëlewoo ko ci ustaas. Kooku topp ko jaadu na. Lii rek la gaa yi baax ñëw yeesalaat di woote wuñ seen yoonu bopp. Sëñ Tuubaa kenn déggul ne yokk na ci julli, kenn déggul ne wàññi na ci ponk lislaam lu mu ci yokk lu mu ci wàññi, Alaaji Maalik lu mu ci yokk lu mu ci wàññi, Cheikh Omar Fouti lu mu ci yokk lu mu ci wàññi. Kon lu ñu woote ko te woo ñi jàng, kon xam-xam la, baatin la. Léeg-léeg nga dégg ku naan topp Yàlla, topp yonent bi, topp ndey ak baay, topp sëriñ. Maa ngi wax ne foo dégg ko ko waxati, laaj ko fu mu ko jàng, téere bu mu ko jàng, fu ko Yàlla ak fu ko yonent bi wax. Foo déggati ko ko wax rek, boo ko ñemee rek laaj ko ko. Loola wax la joo xam ne réer moo ko andi mbaa iñaan moo ko andi. Waaye topp Yàlla, topp yonent bi du ñaari topp, dañuy toppee Yàlla ci yonent bi. Yonent bi bi mu fi jógee lu mu wax, daf ne way jur yee ma wutu, ñu mu wax ne ñoo ma wutu. Kon borom xam-xam toogaay kan lañ toog? Yonent bi toogaay kan la toog? Moo tax suñ sëriñ ne sëriñ ñett la: sëriñ bi la Yàlla tànnal, ak bi la wéjur tànnal, ak bi nga tànnal sa bopp. Sëriñ bi la Yàlla tànnal mooy ndey ak baay. Juddoo goo di tànn ndey ak baay daa am fen, dañ la koy tànnal, ñoo lay dalal, ñoo lay jox tur, Ñoo lay sàng, ñoo lay jox nga lekk, ñoo lay jox nga naan, boo feebaree ñooy faj. Ba mata dal alxuraan yóbbu la alxuraan. Loolu leen Yàlla sant. Buñ ko defee wàcc nañ, buñ ko deful wàccaguñ de. Te bëri na ku jàngalul doomam, bu doom ja demee ba war a jàngi ca daara ja mbaa dem ca sëriñ ba mu ne ko bul dem. Yow tooñ nga sa bopp, tooñ sa doom di. Jàngaloo ko alxuraan ba pare mu xëy ne maa ngi dem ca daara ja wuti xam-xam, nga ne ko bul dem. Kon xamatoo say limite di, xamatoo àq Yàlla di. Kon da nga am foo yem, fa nga yem moo tax nga yóbbu ko daara ja. Lu tax jàngaloo ko daara? Da nga seet koo wóolu. Kooku nag la ko war ci Yàlla fa la tàmbale. Du Faatiha ak fa la xinaas la ñuy jullee, du fa la koy jànge. Teewoon nga ne àqu waajur maa jiitu ci moom, man la ko Yàlla dénk, du ma ko génnee kër gi te mënoo koo jàngal ba xool loola ciy fekk. Kon da nga koo génnee ngir àq Yàlla. Ka nga ko yóbbu jàngal ko téere yi ba mu jeexal téere yi, wala mu jàngal ko lam mën, jeex na, pare na di li Yàlla wax rek la ko wax. Waaye ani Yàlla nag, nu ñuy def ba am ngërëmal Yàlla, nu ñuy def ba jot yónnent yi, jot wëllu Yàlla yi nga xam ne ñoo raw ñëpp. Lañ ne li nit ñi ne buñ ca nekkoon duñu raw kenn, la tax ñu raw ñëpp nag, kon am na leneen luñ laal lu nit ñi laalu. Ca la ñetteeli sëriñ bi ñëwee. Sëriñ daara bi waajur bi moo ko wuti, seet ka ko doy, sëriñ ba ko doy, ustaas ba ko doy. Ka ca topp nag muy ñetteel bi nag mooy sëriñu tarixa. Fa sëriñu daara ba yem, fa la sëriñu tarixa tàmbalee. Sëriñu tarixa àndu leen pour ngénte, àndu leen pour mu jiital la dëj, àndu leen pour mu takkal lay jabar. Loolu ustaas moo koy def. Àndu leen pour mu jàngale téere bi, ndax léeg-léeg sax du la dàq jàng, yow taalibe bi yaa ko dàq jàng. La ngeen àndee mooy mu yóbbu la ci Yàlla. Jàng nga téere bi, mën nga julli, kon kañ na la yóbbu ci Yàlla léegi? Bu la mënta yóbbu ci Yàlla, mu bàyyi la nga dem. Lii la. Loolu nag nit a koy tànnal boppam. Bu fekkee la sa bàyyi nekk rek nga waroon ne, kon nañ dem nekk li seen bàyyi nekkoon ak sunu maam ya. Duñ nekk ci ceddo. Nekk ceddo wóor na. Kon ñàkk wóor du moo tax ñu soppi doxin. Xam ne suñu bàyyi ak suñu maam yi dañu réeroon, ñu dem tànni beneen yoon. Est-ce que neexoon na suñu bàyyi? Ndax dañ leen cay topp. Ña demoon jébbalu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko seen bopp, ndax dañ tàggoon seen ndey ak seen baay? Buñ tàggoon danañ dem. Sëriñ du ku la neex de, du askan de, du sant de, du ab dëkk de, du kaala de, du ay yëre de, du làkki arab. Sëriñ day xam fu Yàlla ne te mën la faa yóbbu te jóg sa diggante ak sa borom. Sëriñ day xam fu Yàlla ne mu mën la faa yóbbu ba nga yëgal sa bopp ne àgg nga ci Yàlla. Sëriñ ba jóg sa diggante ak sa borom, léegi nag yaag sa borom a ci des. Lii mooy sëriñ. Bu la tijjilee téere rek, boo yeboo bàyyi ko fa. Bu la nee góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nga ne ko luy jaamu Yàlla, mu ne mooy julli woor, boo yeboo bàyyi ko fa. Mënoon nga ko di, nekkoon nga ca di, kon jarul toppe. Lii la. Ñun kilifa gi ñu topp nag daf ne kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla. Dafa fekk nit ñi gëm sëriñ si, ay nit topp ko ngir bàyyam la nit ñi toppoon ñëw yeeslu ci moom. Mu daal di ñëw xëy na leen santatuma kenn mu liggéeyal ma, yeewi mbooloo mi yépp. Kon kii wutul mbooloo, wutul ay nit. Laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla, ngeen jaamu ji Yàlla. Bu leen Yàlla fay du ma fekkee, su may fay du ngeen fekkee. Lii leerul. Kii day jëriñoo nit ñi. Bu doon jëriñoo nit ñi kon du tënk nit ñi, kon du woote dara. Day yem ca lam yemoon, waaye dafa yeewi nit ñi ne soxlawuma leen, yéen yéen a ma soxla, te li ngeen ma soxlaa mooy laaj Yàlla, laaj leen ma Yàlla, ma jox leen Yàlla. Te lii ma yor ku ma ko jox ku ne, boo fi jógee sëriñ boo dégg demal seeti ko. Boo gisee ne lam yor moo gën li ma la jox, bàyyi ma, bul fi ñëwati. Kuy tudd Yàlla nag suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ah ndax bu yàggee tudd Yàlla boobu Yàlla du la soppi. Loolu moo ñu soppi. Yàlla Yàlla gi ñu tuddee looloo ko andi. Dañuy seet fa sëriñ ba jaaroon ba am lam am, yoon boobu la ñu rëddal te bëgguñu jaar ca, ñun ca lañ jaar. Loolu lañu suñ sëriñ rëddal. Lii daa aay, tuddewuñ ko suñ bopp, ndax mooy mujj it nag, ndax laa ilaaha illallaah moo njëkk, laa ilaaha illallaah moo mujj di. Kenn jàngul leneen, moo njëkk moo mujj. Li njëkk te mujj nag doo ca ne. Lii garanti sa julli, garanti sa koor, garanti sa dem màkk, loolu doo ca ne. Boo ci nekkul yaa ngi ci erreur di. Li ngay def yëpp ay jëmm la, daa am ruux. Ruux lu mu nekkul dana dox, lu mu nekkul dana dund. Laa ilaaha illallaah mooy ruuxu jaamu Yàlla, xam Yàlla mooy ruuxu jaamu Yàlla. Kon lii la, ci lii lañ ne, seen doom ci lii lañ ànd ak moom.
Waaye du leneen nag.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di rafetlu sa kàddu yi, wax dëgg Yàlla, ndax lu ñu lëntal lu bari, wax dëgg Yàlla, waxtaan bi leeral na ko. Ndax suñu doom ji moom, wax dëgg Yàlla, daa nekk ku mas a yeewu, maanaam classe bu mu mas a jaar di fa jàng rek, ci ñett ñiy raw ci lay bokk. Waaye wax dëgg Yàlla, mbirum diini moom xamu ci woon lu bari. Waaw, te wax dëgg Yàlla, diira bi ngeen àndee, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, sant nañ la bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Moustapha, monsieur le marabout, merci, sant nañ bu baax. Li ñu fi jot a dégg, c'est assez rassurant. Waaw, on était très inquiet, ni ma la ko waxoon, meroon nañ. Waaw, on était vraiment dans les démarches de porter plainte ndax jaaxle suñ doom. Ah, jàmbaar la nag, wax dëgg Yàlla, ndax njàng mi tabarkàlla, fi mu toll ni sax li ko desee mu yegg bareetul. Waaye nag dañoo foog ne itam sëriñ bi dafa bokk sëriñ yooyu nga xam ne dañuy këf xale yi rek di def ci seen bopp lu kenn xamul, et puis di leen utiliser au détriment des parents. Loolu dafay xaw a naqari ci xol daal. Te itam wax dëgg Yàlla itam ñun baaxoowuñ tamit dégg sëriñ bu sant foofa, ndax mi ko déggee sax dama ne sama mbokk bambara yi ay tariyaax lañu, kenn xamul la ñuy def. Waaye daal, pour bañ a yéexal daal, ñu ngi lay baalu àq, di la baal àq, di ñaan suñu borom suturaal ñu, ah, defal ñu tawféex, ah, et que lii nga xamante tamit Moustapha ngi ci itam, suñu borom defal ko ci sutura ba daal mu bokk ci ñi gën ci mbir yi. Xam naa danañ jàppaat beneen bis daal di fi ñëw, incha Allah.
Là, moi, je suis tout retourné, hein. Monsieur Fofana, bon, qu'est-ce que je dis là? C'est Serigne Fofana. Ouais, mais vous m'avez surpris, hein. Avec votre simplicité au bureau, là. Mais pendant ce temps-là, vous étiez un véritable guide spirituel. Parce que moi, je suis très intéressé par la spiritualité. Tout le temps, dama ciy gëstu. Vous savez, parce que woote yi dafa bari. Doo xam kan nga war a gëm, kan nga war a topp, on ne sait pas. Donc te ñi ñaxat dañoo bari. Donc raison pour laquelle moi, tout le temps, je fais des recherches sur ça. Mais vraiment, ah, moi, je suis vraiment ému. Serigne Fofana, donc vraiment, vraiment, je suis vraiment ému. Et merci beaucoup, hein, merci beaucoup. Comme on dit, hein, fekkee ma si boole. Mais ce fekkee là, moi, ça me plaît beaucoup, hein. Merci.
Monsieur Coly, macha Allah, mbir yaa ngi noonu, comme dit le français, à bon vin point d'enseigne. Il y a le temporel, il y a le spirituel. Te nit boo xuusul ci ndox ba pare di ca tooy, comme tu l'as dit tout à l'heure, kon day baax nga gëstu. Kon loolu mat a xam la. Kon nag mën nañ def ñaan rek, waaw, ñu tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ok sëñ bi, ah waaw, kon de yow xam naa ne moom dañ cee tombé moom, macha Allah, ci tomb. Waaye may ma ma gunge ñii rek, naa maa ngi dellu si waat léegi rek.
Jaam dafay sant Yàlla, du mën a am del fa Yàlla, kattan ba gaw ma Yàlla, moo tax muy sant Yàlla.
Jaam dafay sàmm Yàlla, du mun a amu dellu fa Yàlla, kàttan nga gëm Yàlla, moo tax ñu sant Yàlla. Jaam dafay sant Yàlla, du mun a amu dellu fa Yàlla, kàttan nga gëm Yàlla, moo tax ñu sant Yàlla. Jaam dafay sant Yàlla, du mun a amu dellu fa Yàlla, kàttan nga gëm Yàlla, moo tax ñu sant Yàlla.
Waaw Moustapha, lu tax ngay ni ma fii tey?
Mais pour ñu waxtaan.
Waxtaan rek.
Waaw, mais pour ñu wéet la quand même. Comme li ma lay wax lu important la. Ma ne woon naa la indi fii ñu wéet waxtaan si.
Maa lay déglu.
Waaw, bon, bëggoon naa sax ñu wax si keroog daayira ci wetu sëñ bi, mais dama ne daal naa si waxtaan ak yow ba pare ñu d'accord si. Waaw, mu doog ko wax parents yi, doog ko wax tamit sëñ bi. Waaw, ak fi mu toll nii xam nga ne pare naa sama jàng, maa ngi liggéey, alhamdulilah, Yàlla mi may suturaal. Waaw, instant yi nag dan rek moo nekk sama kanam, moom la sama xel daj, mooy takk soxna.
Sérieux?
Waaw, te sama xel nag yow la daj.
Man?
Soo ne woon nag naa la ko wax.
Est-ce que ah loolu de nouvelle bu neex la. Xam nga ne moom sama réponse moom xam nga ne waaw lay doon, parce que jigéen bu nekk sëy mooy ndamam, te dem ba nekk góor Yàlla am kilifa boo xam ne nii mën na la yilif saayir ak baatin, loolu mooy li gën. Loolu moom nouvelle bu neex la, kontaan naa trop, te xam naa ne sama papa ak sama yaay tamit dinañ kontaan, ndax fan yëpp ñu ngi la doon laaj.
Waaw, sa papa moom waxoon naa ko balaa mu may gisaat ci kër ga, farata lay doon.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Te mooy lii. Te yow nag dama lay sant, ndax tey lii nii ma dugg nii mënoon nga ma see bañ a fekk si. Waaw, waaye tey boo ñëwee ba dox si tamit loo xamante ni roy waay nga si, wax dëgg Yàlla, loolu moom mënu ma def dul porter sama choix si yow. Waaw, ndax am naa si yaakaar bu baax.
Dëgg la, ñun dañu nekk ci mission sax, te mission boo xam ne nii suñu yéene xajul, yéene boobu xajul suñu dund. Moo tax fas yéene naa sëy la sëy bu rafet, ñu am ci njaboot bu barkeel boo xam ne ni ñoom dinañ continuer suñu yéene doon ay góor Yàlla tigi, ndax ñu mën a eggale mission bi.
Loolu moom xam naa ne moom luy yomb la sax, ndax tey bu kenn ku si nekk di gis Yàlla ci sa morom rek, tey liñ bëgg dinañ ko am. Waaw, loolu moom rafet naa si njort bu baax. Fi mu toll nii nag danga may may ma dem waxtaan seeg parents yi, waxtaan seeg tamit sëñ bi, lu mu décidé rek après ñu jël bés ñëw sa kër.
D'accord, amul problème, ñu def noonu. Kontaan naa torop. Tey moom bett nga ma tey jii. Waaw, baax na, léegi ñu dem balaa heure pause di jeex.
Waaw, nga dëgg di yow sa pause. Waaw, baax na, kon léegi bàyyi ma déposé la doog a dem bureau.
Waa, déposé ma ñu dem.
Ok.
D'accord.
Yàlla Yàlla yàgge oh Yàlla ay la illallah ay oh yes now marbe al bi may taal mi ngi ci dundu leeru Cheikh Fall. Baay Faal bi dafa delloo Yàlla lu mu yellool, saxal si kër si mu solo si ku sori ko. Al bi may taal mi ngi ci dundu leeru Cheikh Fall. Baay Faal bi dafa delloo Yàlla lu mu yellool, saxal si kër si mu solo si ku sori ko. Balaay bis bi yegg si, fexeel ba naf su jug si, ndaxte sës bi xaju si baaxu ci bul di xaar ba su penc ci jub si. Bi yoon bi tàmbale la.
Maam ñambe daan mu tàggat ñu ci mbootu baatu xak co noonu mu santaane mu walangaan ñu tàggoog bépp jikko buy alak ngelaw gi laaw salaaw si laaw lépp dina leer bu guddi gi ne selaw li mooy.